Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. يا حمة سيف احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سورة القمر. Suratul Qamar ngoog Makka la wàcci, lu may sa yuhzamul jam'u ba aaya ja jeex, loola rek moo wàccut Makka, waaye lu ko mooy rek Makka la wàcci. Saar yu la nag wàcc na bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoona leen ñoom waa Quraysh yi jëm ci ngëm Yàlla, ñu daal di na ko waa yow Muhammad daal doo naago nag su suñ ñàkk gëm, ba may daal foo toll rek yaa ngi xoote, yow daal doo naago mukk ne ñun duñ gëm daal, waaye na nga xam ne yow Muhammad duñ la gëm mukk ba ta nga xare weer wi daf ko ñaari xar-xar, ñaari xaaj, benn bi dal ci kaw jabalu Abi Qubays, beneen bi dal kaw doju Qayqaan, muy ñaari doj yoo xam ne ña nga wër masjidul xaraam. Ñu ne ko daal duñ d'accord mukk, duñu wuyu mukk sa ngëm lu may gannaaw boo xamee ne xar ga weer wi benn bi dal ci doju jabalu Abi Qubays, benn bi dal ci jabalu Qayqaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la ndax su ma xaree weer wi da ngeen gëm? Ñu ne ko waaw. Mu ñaan Yàlla weer wi daal di xar ñaari xaaj, benn bi dal ci kaw doju Abi Qubays, benn bi dal ci kaw jabalu Qayqaan. Bu ko defee Yonent bi ne leen teew leen, seede leen, yéena sakkoon kaw tif gi na bu amee da ngeen gëm, léegi nag weer wi xam xar na, gëm leen. Ñu daal di ne ko ñun duñ gëm mukk ci xaru weer wi bata nga xamee ne kuréel yi nga xam ne dañuy ñëw Makka ñëw nañ te dëkkuñ biir Makka, ñoom ñëpp ñu seede na gis nañ ko ci seen dëkk yi na weer wi xar. Waaye bu fekkee ne ñun waa Makka rek ñoo gis, dëkk yu ñoo wër gisuñ ko, te weer yi foo dem fekk ko fa, kon dañuy jàpp na nga ñay njabar rek ci suñuy bët, waaye xaroo weer. Bu ko defee bu ñu xëyee nag njëg yi tàmbali di ñëw, kuréel yi tàmbali di ñëw, kuréel buñ gis rek ñu waaxu dem ci moom ne leen waaye yéen lu ngeen gis biig? Ah, ñun koy biig moom gis nañ loo xam ne yu yéeme la, ndax ñun weer wi daal lañ gis mu xar ñaari xar, mu mel ni weer wi seen xar-xar yi ñu xar dafa mel ni que daal seen dugub yëpp Makka la wàcc. Waaw, loolu daal ñun gis nañ ko. Kuréel buñ dem laaj leen rek ñu ne gis nañ loolu, ñu xam ne dëgg la, waaye teewul dañoo wax na daal lii daal kon njabar gu daj la. Waaw, njabar gu daj la, njabar la goo xam ne xemutut ci ñun, waaye génn nañu sax ba far dem ci dëkk yu ñëwul, gëmuñ Yàlla. Waaw, soo baram ne moom saar wi la nag 55 laaya la. Bismillah wax sama turu bu rahmaani, Yàlla mi xewal bépp mi ndee mu nekk ci àddina, arahim Yàlla mi yërëm julit baax ma sa laaxira. Tarabate jege si na asaatu bés bi njire Bés penc jege si na de. Kon nag na ngeen waaj, ndax bés penc kat jege si na. Ndax ñaari mandarga feeñ na ci mandarga bés penc. Benn bi mooy Yàlla yónni na yonent bi, te yonent bi mooy yonent mujj ak jamono. Naka noonu weer wi xar na, te loolu yépp ci mandarga bés penc la bokk. Kon nag iqtaraba te jege si na asaatu bés penc, ndax wan shaqa xar na kat alqamaru weer wi de, xar na ñaari ñaari gaay. Loolu seere leen ko. Kon nag bés penc jege si na. Wa in yaraw, waaye boo xamee ne gis na ñoom xéeféere Makka aayatan kaawtee bu bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, yuridu dañuy dëdd wëlis ko, wa yaqulu ñee wax ne sirun li daa njabar la rek, mustamirun jee aji daj de, njabar gu continue la, mustamirun ba aji wëy, nga xam ne gu continue la ba daj mbooleem àddina ñëpp gu gis. Lool nag ñoom aw xas sax lañ ko jàpp ci yonent bi, waaye tagg wu rëy la, ndax nit ku nekk Màkka mën a def njabar goo xam ne àddina bi yëpp lay jàpp. Loolu moom kooku kay kenn ëppul ko xam-xam bam. Wa kazzabu ñu wedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wattaba'u ñu topp ahwaahum seeni bànneex. Waaw, ñu wedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp seeni bànneex rek, di def lu leen neex. Fani àddina nekk na juróom-ñaari fan, waaye benn fan ca Yàlla mu ngi tolloog 1000 at. Kon bépp bésëb àddina tolloo na ak 1000 at ca fan Yàlla ya. Loolu nag ci la borom xam-xam yi dëggu ne kon àddina loo waral Yàlla def ko juróom-ñaari fan, fan bu nekk di tolloog 1000 at. Kon àddina 7000 at moom lay xam te tukki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ba kay Yàlla di yónni boobu àddina xam na 6000 at, ndax diggante Aadama ak Nuux 1000 at la, diggante Nuux ak Ibrahim 1000 at la, diggante Ibrahim ak Muusa 1000 at la, loolu di 3000. Diggante Muusa ak Iisa 1000 at la. Waaw, diggante Iisa ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na 655. Kon nga gis ne lu xam mooy yonent bi ci biir 6000 at yi moom ci lañ ko yónni. Bu junne juróom benn at yi bu matut it booba 5000 at yi mat na bañ dugg ci juróom benneelu junni ci lañ yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te gannaaw bu yonent bi gàddaayee ak léegi 1000 at mat na ko ak 383. Xam naa jamono yu bàyyi di def tafsir bii la, waaye fi mu ne mu ngi ci 1000 at ak 446. Loolu fi ne fi la toll. Ba nga defee nag boo gisee loolu nga gis na 7000 at yi kon mat na ba àdduna tàmbalee léegi. Loolu nag kon mooy tegtale na kon waxtu yawmal qiyaam jege na, waaye nag kenn xamul ko ku dul Yàlla. Soo borom ne wa kullu amrin bépp mbir muy bépp jëf joo xam ne doomu aadama jëf na ko, moo xam lu baax la wala lu bon la, mustaqarun aji sax la de, aji sax la fa Yàlla, dara du ko du ci réer. Waa aljana ñoom aljana lañ jëm, waa sawara it ñoom sawara lañ jëm rek de. Ñuy def lu baax ñooy jëm aljana, ñuy def lu bon ñooy jëm safara. Wala qad jaa'ahum dikkaloon na leen ci àddina minal anbaayi ci xibaar yi nga xam ne mooy xibaar yi Yàlla xalak ci xeet yi jiitu yëpp ñëwal na leen. Wala qad jaa'ahum dikkal na leen ñoom waa Makka minal anbaayi ci xibaar yi xeet ya weddi woon, Maa fii loo xam ne nekk na ca musdajirun lu ñuy jàjjoo de, lu ñuy jàjjoo ca nga xam ne képp ku ko dégg rek war ngaa jàjju, boo ne woon ci man nga bàyyi ko. Hikmatun mu nekk di njariñ mi xam-xamu waar baalixatun ba aji mat. Waaye fu maa tux ne jëruñut an-nuzuru way waare de, way waare daal seen waaraata jëruñu dara ci xeet yi jiitu woon, ñoom ñëpp dañoo weddoon Yàlla xalak leen. Ñoom waa Quraysh nag wedd nañ, waaye fa tawalla dëddul rek xanum wëlis leen la yow fa tawalla dëddul xanum wëlis leen rek. Yow itam comme na yonent ya defal rek defal noonu. Waaye yow ma yaddoon bés bi nga xamee ne dana xoote addaan yi aji xoote jot mooy Israfil, mooy war na buftu ga ilaa shay'in jëm ci mbir nukkëriñ ba da buñ sib, jëm ci mbir moo xam ne bakkan sib na ko, te mooy taxaw ci bés penc Yàlla di la xisaab di rek la cay bët di rek la say jëf. Loolu moom benn bakkan bëggu ko. Waaye bés boobule xusaahum way bukki lañ absaarum seeni bët, danañu bukki seeni bët, wala xusaan way suufel lañ absaarum seeni bët ngir toroxlu. Yaxrujuuna danañu génn ñoom doomu aadama yi minal ajdaasi baya ko seeni bàmmeel, kaannahum mel ni ku ñoom jaraadun ay njéeréer lañ muntasirun yara way tasaaroo, xamuñ fuñ jëm, mel ni ay njéeréer yu tasaaroo, kenn ku nekk rek di wangi wangi te xamoo foo jëm nag. Muhtihiina ñu raway gaaw ila daa yi jëm ci buyu ajo woote jooju de nga xam ne mooy Israfil. Yaqulu bés boobu dana wax nag alkaafiruuna way weddi Yàlla yi naada bés bi la dey yawmun bés la asirun da di aji jafe ci xéeféer yi. Kazzabat weddoon na qablahum njëkk leen ñoom waa Quraysh xawmu Nuuhin nitu yonent Yàlla Nuux weddoon na njëkk leen. Fa kazzabu weddoon nañ ñoom nitu Nuuhu abdanaa suñ jaam ba Nuuhu. Wa qaaloo ñu ne Nuuhu kat majnuunun ab dof la. Was du jëra daa di jàjjeef ko, mooy di ko gëdd ak di ko tere la muy woote. Fa daa mu daa di ñaan moom Nuuhu ba mu demee ba ñàkk yaakaar ci aw nitam, mu daa di ñaan rabboo boromam na ko anni man Nuuhu day maxluubun ku not laa, ku not laa fantasir dimbale ma. Bi mu waxee loolu rek fa fatahnaa ñu daal di hubbi ñun Yàlla abwaaba samaay bunti asamaan yëpp bi maayin ci ndox mun hamirin bari aji dotti. Wa fajar naa ñu ballal al arda suuf uyuunan ay sewnde, suuf itam di ball rek di ball rek di sotti. Faltaxaa daa di dajee almaaw ndoxu asamaan ak suuf ala am den ci mbir mi nga xam ne xaddu ko dara nattaleef na ko de. Yàlla nag daa di wàccee suuf ba wàccee ndox ci suuf, ballal suuf itam ba ndox mi fees dall ci kaw suuf. Ndax Yàlla kat lépp lu muy wàccee ci ndox rek da koy natt ba mu yem, mu digal malaaka mi mu wàccee lu toll noonu. Bam naka noonu it saa woo xamee ne dafay hubbu ngelaw, dafay natt ngelaw lu yem, mu digal malaaka mi mu wàccee lu toll noonu ci ngelaw. Waaye nag bam des tuufaanu Nuux, tuufaanu Nuux moom Yàlla moo jox ndigal ndox rek mu wàcc, jaaraloo ko ci malaaka. Moo jox ndigal ndox it mu génn ci suuf, jaaraloo ko ci malaaka. Naka noonu it buy xalak aw nit itam da war a wàccee ngelaw, du déglu malaaka, mooy xebalal ngelaw la boppam. Ba ko defee nag mu ñëwee mbit moo xam ne Yàlla nattal na ko kem ba ko soob rek. Looloo waral nag Yàlla na ñu ballal asamaan mi ndox mi ball, ñu ballal suuf muy génne ay sawnde. Faltaqa daa da dajee almaa u ndox ma Allah am leen ci mbit mi nga xam ne xaddu ko dara nattaleef na ko de, comme ni nga xam ne xaddu ko dara dogaleef na ko moom Yàlla. Ba ka defee nag mu daa di liggéeyloo nu gaal njëkk loolu le, gaal goo xam ne suuxat na garab yi roose ko 100 at, liggéey gaal ga ci diirub 100 at, loola di 200 at. Yàlla ballal suuf, wàccee asamaan ci ndox, suuf si ball nag. Waxamal naaw ñu daa do kenn ñun Yàlla ala zaatil alwaahi, ala zaati alwaahin, ci gaal gay boromi ay xalliwa mi boromi xànq wa dusirin ak pant tajri mi daw moom gaal ga bi ah yóne naa ci suñ jàkkaar la ñun Yàlla. Nga xam ne boo ne bisimilahi rek mu départ, boo ne alhamdulilahi mu taxaw, wala boo ne bisimilahi mu départ, boo ne bisimilahi mu taxaw. Jasaan mbir moom mu nekk di fay ak nekk di ndimbal liman kaana, jasaan mu nekk di fay liman kaana ñeel képp koo xam ne nekk na rek ku fir di weddi di weddeef yonentu Yàlla nu de. Loola mooy sa fay, ñoom ñëpp Yàlla fa leen a xalak ca ndox moom de. Wala qad taraknaaha Desal nañ jëf joojule ñun Yàlla ci kaw suuf aayatan mu nekk di kaawteef boo xam ne dañ ci mën a tegtaloo. Géej yi le nga xam ne boo ci demee di ci xiimu, géej yëpp ñu ngi desee ci tuufaanu Nuuhu. Ku bëgg a xool tuufaanu Nuuhu nu meloon rek, demal ci géej nga taxaw ba gis ni baggi góor yi, baggi géej yi di dóoree. Bu boobaa ngay xam dayoo ndox bu Yàlla wàcce woon de. Fa hal min mudakkir, man ndax am na aji waar waay ku mën a xool ci loolu ba mën a waaru. Waaye ab yéeféer moom bokkul ci loolu le. Fa kayfa kaana, waaye xoolal rek naka la nekkee xasaabi sama mbugal ci ñoom, wa nuzuri ak sama waar. Ñoom ñëpp dama leen a xalak ca ndox ma. Loolu mooy sama mbugal ci ñoom, mooy sama waar leen itam. Wala qad yassarnaa, yombal nañ ñun Yàlla alquran, njàng mii di alquran, li zikri ñeel ak mokkal. Alquran yombal nañ ko ba mën koo mokkal. Waaye bu duutoon ak yombal ak Yàlla ñeel alquran 60 hisib, loolu kenn mënut koo mokkal rek. Waaye Yàlla rek moo ko jàppandal ba doomu aadama mën a mokkal alquran. Fa hal min mudakkir, man ndax xam na aji waar waay koo xam ne dana waaru ci yombal ak Yàlla mokkal alquran de, ba nga gis xale bu ndaw bu amagul 10 at sax mën naa toog tare kaamil bi, dalee ko Baqara ba minal jinnati wan naas. Kazzabat, weddoon na itam Aadun ngir Aad seen yonentu ba, yonentu Yàlla Hóod. Waaye fa kayfa kaana, xoolal naka la nekkee azaabi mbugal sama ci ñoom, wa nuzuri ak sama waar. Innaa nako ñun Yàlla arsalnaa xebal nanu alayhim ci ñoom riihan ngelaw sarsaran ba de aji riddi jo ànd ak kaddu yu rëy fii yawmin ci bés naxsin ba de aji gaafu mustamirun ba aji continué ci ñoom dale ci àllarba ji mujj ci weer ba bés ba delsi. Tan soo ngelaw loo xam ne day buddi annaasa nit ñi di leen sànni kaannahum mel ni ki ñoom rek bu leen ngelaw li buddee ba bëcc leen ah jaasu naxlin ay hëkki tàndarma la mun xaa'irin ya dañu wëngal, mel ni ay hëkki tàndarma mun xaa'irin ya dañu wëngal, nga xam ne dañ leen a buddi ba pare sànni leen ci suuf dëpp leen, noonu lañ mel. Waaye fa kayfa kaana, xolal naka la nekkee rek asaabi mbugal sama ci ñoom wa nuzuri ak sama waar rek. Ñoom ñëpp Yàlla xalak na leen ci ngelaw loolu le. Wala qad yassarnaa, yombal nañu ñun Yàlla alquran njàng alquran li zikri ñaal mokkal xaalin mu dëkkiri ndax xam na aji waar waay ci yombal ak mokkal ak alquran. Waaw, ñun de waaru nañ. Kazzabat, weddoon na ba tey itam Samuudu ngir Samuuda, weddoon nañ Saalihu, weddoon nañ bi nuzuri ci waarakat ya tamay Saalihu. Fa xaaloo ñu wax ne abasharan ndax mbindeef min naa mu bokk ci ñun waahidan ma de benn rek nattabi'u ñun ñëpp danañ ko topp. Isan innaa nak ñun buñ toppee mel ni mbindeef nu ñun isan bu boobaa day la fi dalaalin ñu nekk ci réer wa su'urin ak dof de. A ulqiya man ndax daf na wàccee a zikru wahyu alayhi ci moom min bayninaa ci suñu diggante, ndax Yàlla dana wàcc ci moom wahyu moom mu bañu. Bal lu fi nekk daal huwa moom Saali kazaabun weddaakoon la ashirun aji rëylu la. Loola lañ wax. Sa ya'lamuuna soo baram na xar si nañoo xam xaddan ëllëg sa àllaaxira manil kazaabu kan mooy naraakoon bi al ashir ki nga xam ne moo di aji rëylu ji. Inaa naka ñun Yàlla bañ leen bëggee xalak mursulu naaqati ñoo raway xebal gëlëm nga xam ne ñaan na ko mu ñoq sa doj wa daal di jur gëlëm fitnatan mu nekk di nattu nga xam ne ab test la lawum ñeel leen de ngir ñu xool leen ba xam ne ñuy def. Ñu daal di wax Saaliw na ko fartaqibhum fuglu leen rek yow Saaliw ba xam ne ñuy def. Wastabir muñal wa nabihum solo leen ne anal maa naka teen bi kat xismatun ak séddale la baynahum seen diggante ñoom ak seen diggante gëlëm gi. Kullu shirbin gumu ci naan rek muhtadarun gu ñuy teewale rek. Bu gëlëm ga waree naan nañ ko bàyyee teen bi mu naan ko, waaye nag ñoom itam bu ñu waree wëgg gëlëm ga na laan bàyyee teen bi ñu wëgg. Ñu dam bam yàgg loola sàppi leen fa naa daw ñu daal di woo saayibam sa naan ndoor ba fa taata mu jottaliku jaasi je fa xara mu daal di ko loj. Waaye fa kayfa kaana xoolal naka la nekkee rek xasaabi mbugal sama ci ñoom wa nuzuri ak sama waar nuñ def. Innaa nako ñun Yàlla arsalnaa yabal nañu alayhim ci ñoom sayhatan yuxub Jibril waahidatan genn genn rek fa kaanoo ñu nekk ñoom ñëpp ka hashimil muhtaziri mel ni ki mboobam lakk. Ñoom mboobam lakk ni lañ mel ni ki mboob moo xam ne ngaa dem ci xàll bi boobe ko indi def ab ñag dóor ko ci biir ñag ba, noonu la mel ni mboob moo xam ne dañ koo def ci biir collectif, loolu la leen yuxub Jibril def. Fa kaanoo ñu nekk ka hashimil muhtaziri mel ni ki mboobam lakk.
Wala qad yasarna yombal nañu ñun Yàlla alquran ñàngam alquran li zikri ñaal makkal faa min mu dëkkiri man ndax am naa ji waaru waay ñun da waaru nañ. Kasabat weddu woon na itam xaw ma luutin nitu yonent Yàlla Lóot binnu suri ci aji ci way waare loola mooy yonent Yàlla Lóot. Dinaa na ko ñun Yàlla arsalna yabal nañ xaleem ci ñoom xaasiban ngalawal doj loo xam ne dafay taw ci seen kaw illaa ala luutin lu may ñuñ Lóot ñoom da najee naaw musal nañ leen bisaaren ci waxtu fajar ca njël lañ leen musal ñaamatan mu nekk di xeewal mi ne dinaa ko bee koo ci ñun Yàlla. Kazalika na ko noonu na gis yi la ñuy fayee ñun Yàlla man shakara képp koo xam ne yaa ngi sant Yàlla di sant ay xéewalam bëggam rek loolu la la Yàlla defee tamay musal la jéggal la say bàkkaar rek. Wala qad ansarahum waar na leen moom Lóot bat satanaa ci sunu jàpp ñun Yàlla te mooy sunu kattan waaye fa tamaaroo ñuy werante rek bi nu suri ci waar ak Lóot di werante rek ci ak waaroom ndax dëgg la wala du dëgg. Wala qad raawadu fekk sàkk nañ ko nag an day fii ci ay ganam gan yam amoon ñu ñëw ngir xalak leen ñu ñoom ñu jàpp ne ay nit lañ ñu dem di sàkk gan ya waaye fa tamas naa ñu daal di far ñun Yàlla a'yunuhum seeni bët seen xar kanam ñu def ko mu mel ni seen ndong bi leen Jibril raayee rek ñoom ñëpp ñu daal di gumba. Fa suuqu ñu ne leen mos leen xasaabi sama mbugal man Yàlla wa nuzuri ak sama waar. Wala qad sabahum xëyee na leen nag bukratan ci waxtu suba xasaabun mbugal mustaqirun na aji sax dàkk ci ñoom. Fa suuqu ñu ne leen mos leen xasaabi mbugal sama wa nuzuri ak sama waar. Wala qad yasarnaa yombal nañu ñun Yàlla alquran njàngam alquran zikri ñaal ak mokkal xaal min mu dakkirin ndax xam na aji waar waay waaw ñun da waaru nañ. Wala qad jaa ba tey itam dikkaloon na ala Firawna ñoñ Firawna an-nuzur waarakat ya tama yonent Yàlla Muusa kazzabu ñoom wedd nañ Firawna ko nitam bi aayaat naa suñuy kaawteef kullihaa yëpp yi di juróom-ñeent wedd nañ ko. Faaxasnaahum ñu daal leen jàpp ci mbugal ak sa azizin comme jàpp ak aji xam ci kattan muqtadirin kada aji am di doole nga xam ne dara du ko të. Ak kufaarukum man ndax yéen seen kéeféer gi yéen waa Quraysh seen xeeféer yi la xayrun ndax ñoo gën ñoom min ulaa'ikum ci yooya la gaay seen ñooñu nga xam ne Yàlla xalak nañ leen ndax yéen waa Quraysh yéen a gën ñooñu déedéet. Am lakum ndax da leen a ñeel yéen waa Quraysh baraatun ak mucc ci mbugal ndax da ngeen am ak dañ ci mbugal na leen Yàlla du leen mbugal ci suburi ci téere yu njëkk ndax téere yu njëkk yi dañ leen a jàngal ne leen yéen waa Quraysh Yàlla musal na leen. Am yàquluuna wala dañu wax ñoom waa Quraysh na noonu ñun day jamiyoon mbooloo lañ muntasirun bari aji not ndax ñun mbooloo lañ moo xam ne ñooy not ñun daal mbooloo mu xam dimbal lañ. Waaye dañoo jàpp na rek waxtu wuñ dajee bi yonent bi ñoom daal ñooy not waaye sayu sëmu xal sis naa jàpp dàq moom Yàlla sayu sëmu xal sis naa dàqeef aljamo mbooloo moomu waaye waloona danañu méngale addubura gannaaw yi rek waxtu wuñ dajee ak jullit yi dañ leen dàq bañ daw joxe seeni gannaaw. Loola nag xam na ci xasatu Badar Yàlla digg dimbale na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Umar ibn Xattaab noonu na aaya ji wàcc na te kenn ci ñun xamul luy maanaam aaya ji lu may ko xasatu Badar lañ xam dëgg-dëgg maanaam aaya ji ndax gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais watat am bugam koŋam di jàng naan sa yu samul jamaa wa yuwalluuna dubur ñu xam ne kon nag aaya ji loolu lay tegtale Yàlla xalak na leen ñoom ñëpp mboolem sangi Quraysh rek daanu nañ ko xasatu Badar. Bal fi nekk nag asaatu bés penc maw'idu mooy seen rendez-vous ñoom ñëpp wa saatu te bés penc mbugalam bés penc moomale addaa moo gën a jàmmale de wa amar te moo gën a weex te dana leen ñëwal de. Innal mujrimiina naka way tooñ Yàlla yi ci weddu ko fii dalaalin ñoom ñoo nekk ci réer te mooy ak xalaku rek wa suurin ak safara suy tàkk rek. Yawma yushabuuna mooy bés bi nga xam ne danañ leen diri fi naari ci safara alaa wujuuhihim ci seeni xarxaram di leen wax ci làmmiñi malaaka di leen ñaawal na leen dookoo mos leen masa saqara laal ak safara si. Inaa nako ñun Yàlla kulla shay'in bépp lëf rek xalaq naaw bind nañ ko bi qadarin ci kem boo xam ne ñun Yàlla nattale nañ ko rek. Wa ma amruna déet suñ mbir nag ñun Yàlla suñ bëggee xamal mbir illaa waahidatun dara mu mel ni ki dara mu nekk di benn baat rek ka lamin comme ak gendeeku rek bil basari ci gis comme xëfët xippi ni lay gaawee luñ bëgg a amal rek dañ naan ko xamal rek mu naa di nekk lépp ci kun fa yakun lay amee. Wala qad ahlaknaa ñun Yàlla xalak nañ ashyaakum ñi leen niru ci giir yooyu yëpp ashyaakum seen giir yooyu la nga xam ne ñoo leen niru woon ci wedd yéen waa Quraysh. Waaye faal min mudakkirin man da xam na aji waaru waaye ca waaru ci xalak ak giir yi jiitu woon waaye yéen ñëpp kenn waaroo waaye ñun da waaru nañ. Wa kullu shay'in lépp lépp rek faalu ñun Yàlla def nañ ko fi suburi ci téere yi de.
Wa kullu shay'in lépp la rek faalu bind nañ ko ñoom malaaka yi, maanaam def nañ ko fi suburi ci téere jëf yi de, te lépp Yàlla nga koy natt di ko xam. Wa kullu saxiirin lépp la di aji ndaw, wa kabirin ak la di aji mag, mustatarun luñ bind la de, amut daral lu mel ne Yàlla bind na ko ca laahu mahfuus. Kon nag seeni jëf de réeréerul, waaye def leen lu leen neex rek. Innal muttaqiina naka way ragal Yàlla yi ñoom fii jannaatin ñu ngi ci tool, wa naharin ak i dëx, fii maqaadi sidiqin nekk si jotaayu dëgg, inda malikin fa buur muqtadirin ba jaajam ji kàttan de, buur ba wala mooy Yàlla. Léegi nag maqaadi sidiq moo am ca kaw aljana la nekk, ndax aljana ñaari aljana la, dafa am jannatu naim mi aljanaay xewal, waaye nag xamit maqaadi sidiqin inda malikin muqtadirin, foofu moom way dëgg yi ñoo fay nekk, mooy ñoñ Yàlla yi. Ñoñ aljana ñoom ña nga aljana, waaye ñoñ Yàlla ñoom ña ngi ca maqaadi sidiqin inda malikin muqtadir. Sooratu Rahmaan a ngoog. Rahmaan nag Madina la wàcc, 78 laaya la ak 8. Haadaam alquran dafa daw ci saa wu tuddee ay tëkku dana ca tofal ay dëxël, ndax bu xéeféer tiitee ab jullit bég. Ndax kon tudd na màggaayu Yàlla, tudd kattanam, tudd noteelam. Léegi nag kon moo waral muy tudd yërmandeem ak ñëwentoom ci saar wi. Wax na ci saar wi ñu génnee di suratu Qamar, fa kayfa kaana naziiri ay yoon, wala wax na ko lu mat ñetti yoon. Te Yàlla moom yërmandeem moo ëpp am moo jiitu am meram. Looloo waral mu tofal ci suratu Qamar suratu Rahman. Suratu Rahman Yàlla baamu na ci fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan 30 yoon, ak yoon wu njëkk wu mu ko njëkk répété mu nekk 31 yoon. Loolu nag mooy tolloog man jaa bil hasana falahu ashru amsaliha. Ndax bu fekkee ne tëkku yi Yàlla tëkku wenn yoon la, indi na fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan 30 yoon. Kon juba benn bu nekk mooy tolloog 10. Loola nag mooy tegtale kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mu jóg saaru Xamar mu ngi jeexee fi maq'adi siddiqin inda malikin muqtadir. Kon doomu aadama yi danañ leen màng yawmal qiyaam ñu nekk ñetti kuréel. Genn kuréel gi aljana lañ jëm, genn kuréel gi safara lañ jëm, genn kuréel gi ña ngi ca maq'adi siddiqin inda malikin muqtadir. Loolu imaamu Junayd lu mu wax mu ne mooy way dëgg yi, mooy as-saadiquun. Imaamu Junayd ne mooy ñi nga xam ne soo demee safara doo leen fa fekk, boo demee aljana doo leen fa fekk, boo delsee àddina doo leen fa fekk. Ñoom ña nga ca maq'adi siddiqin inda malikin muqtadir. Bàyyi na ñoom ñooy sufiyanke yi. Ndax Ali ibn Abi Talib wax na ne soofi ñetti xaraf la: saat, waaw, faa. Manta ñàkk nga muñ, manta ñàkk nga dëggu, manta ñàkk nga sellal, muy as-sabr, as-sidqu, as-safa. Loola mooy lu saat gi di tegtale. Waaye it waaw gi li muy tegtale, manta ñàkk nga bëgg Yàlla, manta ñàkk ngay werdo, manta ñàkk ngay matal kóllëre.
Wala budda min wuddin wa min wirdin wa min wafa. Faa gi lu muy tegtale, manta ñàkk nga yaajowoo Yàlla, manta ñàkk ngay wéetal Yàlla, manta ñàkk itam nga jeex ci Yàlla. Wala budda min faqrin wa fardin wa fana. Saadiquuna yi nag seen mboolem mi wax ak seen jëf, ñoom melakaano yooyu rek lañuy dajale soo ko mën a nekk as-saadiqu. Comme ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ñeent ngi ne yoo xam ne kuñ dajee ci yow naafiq nga, waaye buñ dajewut ci yow it nga am ci benn, kon am nga benn point ci naafiq. Mooy koo xam ne su waxtaanee boole ci lu ca bokkut, maanaam bu waxee rek fen, su dënganteeg nit xor ko, soo ko xooloo mu xuruj la. Koo xam ne su waxee boole ci lu dul dëgg, su delanteeg yow xor la, soo ko xooloo mu wuruj la. Laka noonu su xulee yow jeng, kooka naafiq la. Koo xam ne am na benn jikko nag ci jikko yooyu, xam na jikko ci naafiq. Fi maqaadi siddiqin inda malikin muqtadir nag, foofa mooy xadaraat Yàlla ba, mooy xadaratu Rahman. Looloo waral bi mu daanee rek Yàlla dalee ci baatab ar-Rahman allama al-Quran. Yàlla di wax ne Yàlla moo xamal malaaka yi alquran, wala moo xamal yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran, wala moo xamal xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam alquran. Waaye mu waxit xalaqal insaan, Yàlla itam ne moo bind itam doomu aadama. Yàlla tudd na ci alquran baatab alquran, tudd na ko ci téere bi 54 yoon. Te mosta tudd gannaaw bu mu tuddee alquran ci ne alquran luñ bind la. Te tudd na al insaan ci sulli sëb 54 yooyu ñu wax, te mooy 18 yoon tudd na baatab insaan ci alquran. Te yoon wu nekk rek Yàlla wóoral na ci ay waxam na doomu aadama luñ bind la moom. Kon ci loolu lay leeree ne alquran duwut mbindeef waaye waxe Yàlla. Kon nag bu dee waxe Yàlla la waaye duwut luñ bind, kon melo la ci melo Yàlla, mën naa gën kon doomu aadama. Loolu itam façon boobu la Yàlla doxal ci barab bi. Arrahman alama alquran, daa dina xalaqal insaan, leeral na ci ne moo bind doomu aadama. Kon doomu aadama moom xam nañ ne maxluuq la, luñ bind la, waaye Yàlla dafa ne moo jàngale alquran. Loola ba tey waxut ne alquran luñ bind la. Mu dellu waxaat iqra bismi rabbika alladi xalaq, dellu waxaat iqra wa rabbuka lakram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Dafa njëkk a tudd bindu gum bind doomu aadama suratu Alaq, njëkk muy wax jàngale gum jàngale alquran ak xamle gum xamle alquran. Loolu it ba tey tegtal na alquran du wut mbind ba. Fii nag moom mu commencé xamle alquran bi ba pare soog a tudd bind gum bind doomu aadama. Foo dem rek ngay fekk Yàlla tàqale leen, bu mu ci tàqale leen. Yàlla suñu borom xamal na aadama tur yi. Aadama xeeyoo malaaka yi si jootal ko ngir xam gum leen xamal tur yi. Aadama xeeyoo it nekk xalifa Yàlla subhanahu wa taala ngir xam gum xam tur yi.
Loolu nag Yàlla xamal ñu alquran mubasharatan comme nu mu xamalee woon Aadama turi ne na Yàlla xamale alquran. Loolu moo waral ñu nit ñu nekk de ñu gën ci xeet yi nga xam ne Yàlla sàkk na leen. Yàlla sunu borom tudd na ci alquran ne moo jàpp ndalal ay jaamam ñuy mokkal alquran, waaye bu duutoon ak loolu kenn ci ñun man ta wattu alquran. Kon kenn du mokkal alquran lu may ci jàngale Yàlla subhanahu wa taala, waaye kenn du dégg itam firim alquran lu may ci jàngaleem Yàlla subhanahu wa taala. Ñi nga xam ne Yàlla fa leen jàngal alquran nag ñu mokkal ko, ak ñi nga xam ne Yàlla fa leen a déggloo maanaa yi ñu mën ko firi, ñoom la ñuy tuddee xaasatullahi tabaraka wa taala wa ahlu. Ñoom la Yàlla jogo te ñoom itam ñooy ñooñ Yàlla. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom, ñu nag yéen ñëpp. Yàlla moo bind doomu aadama, waaye moo ko xamal tamit nu muy def ba wax. Wax mbitam doomu aadama la. Lu takkale diggante doomu aadama ak mala mooy wax. Léeg-léeg nga gis mbindeef moo xam ne mook doomu aadama ñoo niroo bind, boo koy xool da nga naan nit la, waaye leneen séparé maanaam du wax moom. Kon doomu aadama du matee mukk lu may ci làmmañam, waaye du yàqoo it lu may ci làmmañam. Waaw, looloo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama bi mu ngi ci ñaaram yu ndaw yi rek, xolam bi ak làmmañam bi, ñaari suux yooyu daal moo amee doomu aadama. Sooratu Rahmaana ngoog Madina la wàcc, 78 laaya la. Bismillaahi su wax sama turu du buur Arrahmaana, Yàlla mi xewal bépp mi mu nekk ci àddina, arrahim, Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Arrahmaan, Yàlla allama moo xamal doomu aadama bi alquran. Alquran Yàlla moo xamal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran. Arrahmaanu, Yàlla allama moo xamal malaaka yi alquran. Alquran arrahmaanu, Yàlla allama moo xamal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alquran. Alquran arrahmaanu, Yàlla allama moo xamal xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam alquran, njàngam alquran. Xalaqa, Yàlla moo bind al insaana, xeetu nit, Yàlla ko bind. Allama moo ko xamalit al bayaana ak leeral ci wax, Yàlla ko xamal ak tudd mën a wax. Doomu aadama ju nekk rek ci làmmañam lay matee wala ci làmmañam lay manqué. Asamsu jant nag, wal xamaru ak weer, bi husbaanin ñu ngi ci rek lay Yàlla. Ñoom Yàlla rek na la leen ñu daw ci seeni fulu, duñ mos a wàcc seen yoon. Wan najmu lawtan nag, wa shajaru ak garab yi xamee banqaas, yasjudaani ñoom dañuy sujootal Yàlla tamay dañ koy taraxlul. Jant ak weer bon ñi daw ci seen xaye. Bu ne ak najmu nekk mooy garab goo xam ne du am banqaas, dafay law ci suuf. Buñ ne as sajar mooy loo xam ne dafa am banqaas. Loolu kon Yàlla tudd na malakutul aala te mooy asmaan ak ñoñ kaw, ndax samsoo xamar ci ñoom lañ bokk. Waaye tudd na it li nga xam ne mooy sufliyaat yi lee nga xam ne mooy way dëkkee suuf. Loolu itam lu ngay firnda mooy garab yi ak lawtan yi, loolu it Yàlla tudd na leen. Yàlla wax na it arrahmaan alama alquran, loola malawul a'laa la. Xalaqal insaani malawul asfal la. Allamahul bayaan, moom itam malawul asfal la. Asamsu wa qamar bil husbaan malawul a'laa la.
Wan najmu wa sajaru yasjudaan, kooku it malawul asfal la. Bu tuddee malawul a'la rek daal di tudd malawul asfal. Yàlla nag bi mu bindee doomu aadama xamal ko wax, tàggat na ñeel ko, moo tàggat jant ñeel ko, tàggat weer ñeel ko, ñee daw ci seen yoon ngir liggéeyal doomu aadama. Jant ak weer yëpp service doomu aadama rek la ñuy dox. Lawtan yi ak garab yi ñoom itam ci service doomu aadama rek la ñuy dox. Ñoom ñu ngi toroxal Yàlla de. Wasama wa ñoo yëkkati ñun Yàlla asama asamaan. Wa yëkkati na moom Yàlla asama asamaan, rafa yëkkati na ko. Wa wadaa Yàlla moo saxal almisaana ak maandu, moo ko tëral mooy moo ko saxal. Yàlla moo saxal ak maandu. Daal di nag gannaaw bu mu saxalee maandu gi ba noppi, mënuñu an i laa tatxaw bu ngeen bew, mooy bu ngeen jàngale. An laa tatxaw la, dañoo jël nun gi rek siddi ko ci kaw laaj. An laa tatxaw bu ngeen jàngale fil misaani ci balaas yi, bu ngeen jàng ci balaas yi. Balaas yi daal waxtu wi ngeen di peese na nekk balaas yoo xam ne yu mat la de. Waaye booy jaay jël balaas yële, booy jënd nag jël balaas yi, loolu du jub. Booy natt itam jël pot bële booy jënd, waaye booy jaay pot bee ngay jaayee, loolu du jub. Kon nag an laa tatxaw bu ngeen jàng fil misaani ci balaas yi de. Waa qiimu na ngeen taxawal alwas na natt gi, te mooy liggéey bi. Waa qiimu na ngeen taxawal alwas na liggéey, mooy bépp jëf boo xam ne yéen a ngi koy jëf bil qist ci maanu de. Wala tuxsuru, waaye bu ngeen gottal nit ñi almisaana seen peese yi de. Nga gis ne misaan ñëw na ñetti yoon ci barab bi la, waaye benn rek bokkut ak sa morom lu ñuy firi. Misaan gu njëkk gi, wa wada al misaan, misaan googu maandu lay firi. Misaan ak ñaareel gi mooy balance bi ñuy nattee, moom lay firi. Misaan ak ñetteel gi mooy li ngay natt bu ko wàññi. Kon na ngeen matalal nit ñi lu ngeen di natt de, waaye bu ngeen ko wàññi. War na ci doomu aadama mu maandu. Doomu aadama nag manta doylu mukk bàyyi alquran, ndax bu bëggee xam lu dagan ak lu xaraam foog mu dolli ci alquran. Doomu aadama itam manta doylu mukk wëlis ak natt, ndax doomu aadama ju nekk foog nga jëflante ak sa moromu doomu aadama, te doo bëgg mukk ko la nax. Gannaaw bëggoo ko la nax it, yow itam bul naxe, ndax naxeel bokk na ci li nga xam ne dafay sabab mbañeel, di sabab ak noonoo, te loolu yàqu suuf ci la nekk. Bu doo doon ak maandu, bokk doon naxante gu bëri dana wadd ci doomu aadama yi, te su boobaa nag bañante dana am, noonoo dana am, te loolu lu xees la. Ci alquran nag ci la ñu xamee ak maandu, ci alquran ci la ñuy xéwénale suñuy jëf, ci alquran ci la ñu xamee lu dagan ak lu haram. Wa Yàlla moo tàllal al arda suuf, wadaa tàllal na ko, te mooy saxal na ko, tëral na ko mooy saxal na ko rek lil anaami ñeel mbindéef yi de. Doomu aadama yëpp di dox ci kaw suuf, te suuf yëngatuwut, jaayut ak ñoom, daanuwut seen tabax seen kaw. Yaa nekk na ci suuf faakihatun, fërwe yu bëri yoo xam ne mën nañ koo lekk, wa naxlu ak tàndarma, zaatul akmaami yooyu boromi kambut nga xam ne dafay meññ gàcci, wal habbu ak pepp, pepp mu mel ni pepp saayir ak dugub ak saaño, yooyu yëpp Yàlla def na ko ci kaw suuf. Wal habbu ak pepp sul asfi bay boromam xetax, nga xam ne dafay am xetax. Wa rayhaanu ak xob, xob woo xam ne wu ñuy fóon la, nga xam ne am na ci xob day am xet gu neex goo xam ne boo ko fóonee day neex ak yow rek. Yooyu yëpp ci xéewal Yàlla la bokk. Kon nag fa bi ay alaay rabbikuma, Ban ci xéewal ci seen xéewale baram yow nit ak jinne tukazzibaani ngeen di weddi de? Ban ci seen xéewale baram yow nit ak jinne moom ngeen di weddi? Xéewal yooyu yëpp lu sax la, lu xam la, te lépp ñu ngi ci teg seen bët. Kon nag yow nit ak jinne, naka ngeen koy weddee ci gannaaw boo xamee ne xam na ba nga teg sa bët? Te boo xamee ne xéewal yooyu xam na te Yàllaa ko def, kon nga war a gëm Yàlla nag. Looloo waral mu répété ko gannaaw bu mu ko waxee wenn yoon, waxaat ko yeneen fanweeri yoon, mi fanweeri yoon ak benn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng na sooratu Rahmaan ba mu jeex, sahaaba ya aw nitam ñëpp noppi. Mu ne leen: maa li araakum sukuutan, lan moo waral ma gis leen yéen ngeen noppi, waxu leen dara? Yéen de jinne yi ñoo leen gën a rafet ak delloo, ndax jinne yi moom mosuma leen a jàngal saar wi ba mu jeex wenn yoon, wala ma jàngaleen fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan wenn yoon. Lu may na wax nañ ne laa bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhib fa laka alhamdu. Yow Yàlla, duñu weddi dara ci say xéewal, yow daal ñaar, yow daal ñu ngi lay sant, wala ak cant ñaar la. Saa wu Yonent bi waxee fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan rek, jinne yi ne laa bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhib fa laka alhamdu. Kon nag ñu nit loolu rek la ñuy wax, laa bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhib fa laka alhamdu. Yàlla baamtu na ko fanweeri yoon ci gannaaw bu ko waxee benn yoon, mi fanweeri yoon ak benn. Ndax loolu fa am illa bu tax Yàlla def ko, wala fa koo def ci lu dul illa? Bu fekkee ne wax nañ la fa am illa bu ko def, bu tax mu def ko, Yàlla wax na fa kayfa kaana naziir, baamtu na ko ñetti yoon. Ba nga defee nag mu tudd ñeenti yoon ci suuratu Qamar. Waaw, wal xasanatu bi asri amsaaliha. Kon bu fekkee ne boo defee lu baax ñu may la 10, te Yàlla wax na ko fee sa Qamar ñetti yoon, kon bu ko baamtoo fii fanweeri yoon, mooy benn bu nekk 10 yoon rek. Xam na ci mufassir yi ñooy wax ne téegalay safara juróom-ñaar la, darajaay aljana juróom-ñett la, doomu aadama yi ak jinne yi ñaari xaaj la. Boo xalamee kenn ku nekk lay cëram, ci ñu nekk aljana ak ñu nekk sawara, mu ne loola day nekk 31. Loolu mooy firi mi. Bàyyi na loolu nag déggin bu lompañ la boo xam ne kenn waru ko dégg. Soo borom na xalaqa bind na moom Yàlla al insaana xeetu nit muy Aadama. Xalaqa bind al insaana Aadama min salsaalin ci ban bi keleng-keleng yi, ban boo xam ne fa waw bu boo ko fëggee mu am kaddu, kal faxaari mel ni ki ndaa. Wa xalaqa Yàlla moo bind aljaanna jinni mooy saytaane min maarijin ci aju xunji min naarin ci safara. Safara soo xam ne su xunji la, mooy safara suy tàkk amut benn sëxët. Kon Iblis Yàlla ci safara su sell soosu la ko bind, waaye Aadama Yàlla nga ko bind ci ban bu wow. Waaw, Yàlla joxe na ay melo ci bindub Aadama. Wax na ne bind na Aadama ci tiinun laasib, mi ban boo xam ne day taxe. Wax na ne bind na Aadama ci masnuun, mi ban boo xam ne fa soppeeku bay xaj. Wax na ne bind na Aadama ci salsaal, ci ban boo xam ne dafa wew wow ba mel ne ndaa. Waaye ñett yooyu yëpp mën naa xam, ndax lim njëkkee mooy mooñ Aadama ci loxoom, jël ban joxose ko ndox, su boobaa nag dana taqe. Gannaaw loolu nag mu hegg ci masnuun, ndax su fa amat na boo ko xoojee mu am ak xet gu mu am boo amee ay fan.
Gannaaw loolu nag mu wow, nekk tiin boo xam ne suuf soo xam ne su wow la, ba amee meloom ndaa. Alfaxaar mooy ndaa yu ñu liggéey di ci def ndox. Waaye wax guñ ko tuddee faxaar, siixa mubaalaxa la, waaye mu ngi bàyyi ko ci faxr gi firit puugare rek. Kon al faxr rek lañ waroon a wax, waaye dañ na faxaar. Faxaar googu mooy puugare xaakoon, waaye mu na ma ca ndaa. Ngir lu waral ñu tuddee ko loolu mooy ban su tooyee ay ak ndox ci xaal boo xam ne dafay xenu ndox ma, waaye ndox ma du ko rappaje, dafay mel ne ki ban boobu dafay puugarewu ci kaw aw xeetam. Ndax luy xaada ci ban mooy bu tooyee ak ndox rappajoo. Waaye nag soo xamee ne ndaa moom defar nañ ko ba sotti sa ndox, ban la fob nañ ndox sotti ko ca te rappajoowut, kooku kon dafay mel ne dafay puugarewu ci kaw moromi banam. Looloo tax ñu tuddoo ko alfaxaar. Kon Yàlla bind na Aadama 40 fan yoo xam ne laazib la, ban bee takk la. Mu bind ko bàyyi ko 40 fan yoo xam ne masnuun la, 40 at bokk. Bind na Aadama 40 at yoo xam ne ban bee takk la. Gannaaw gu mu bind ko 40 at yoo xam ne ban bu soppeeku la, masnuun. Gannaaw gu mu bind ko 40 at yoo xam ne ban bu waw la, kalfaxaar. Muy 120 at. Yàlla soog a wal ci moom ruuxu. Yàlla nag daal di pere ci bindab Aadama ci gannaaw bu mu ko bindee ci 120 at. Loola nag ñetti 40 la. Looloo waral bindab ay doomam balañ cee war ruuxu moom itam dana dajale ñetti 40 ci ay bés. Ñetti 40 fan yoo xam ne toqatale ma nii lay doon, 40 fan yoo xam ne deret lay doon, 40 fan yoo xam ne aw suux lay doon, mi 120 fan di 4 weer ñu soog cee war ruuxu. Waaw, loola nag mooy 40 ñetti yoon, mooy toll ak 4 weer. Loolu nag moo sabab jigéen bu jëkkëram gaañoo ñu ne na tëñi 4 weer, ndax 4 weer yooyu ci la ñu wal ca doom ji ruuxu. Su boobaa nag bu yëngatoo nga soog a xam ne nag yow mii da ngaa biir, nga xam ne sag summi ma nga jëm nag nga xam doom. Waaye dolli nañ ci 10 fan mi weer, 4 weer ak 10 fan, ngir bu fekkee na ci 4 weer yi yëngatu ko dëgërut ba nga mën koo xam, buñ ci tegaatee 10 fan moom yëngatu ko day na dëgër ba nga mën a xam na ngaa biir. Waaw, bu fekkee ne 40 fan xam na, 4 weer xam na te yëgoo dara, ñu dolli ci 10 fan ngir bëgg a xam lu gën a limtu te yëgoo dara ci 10 fan ya, su boobaa nag ñu xam ne ruu gi moom biir ndaw si dara nekkul ci, su boobaa nag mu summi. Waaw, kon Yàlla moo bind doomu aadama muy aadama min salsaal ci ban buy keleng-keleng, kal faxaari mel ni ki ndaa nga xam ne boo ko fëggee mu génnee kaddu. Wa xalaqa mu bind aljaana iblis min maarijin ji aju xunji min naarin ci sawar. Kon fa bi ay alaayi rabbikuma ban xéewal ci seen xéewale borom tukkazibaani ngeen di weddi yow nit ak jinni. Rabbul mashriqayni, Yàlla mi nga xam ne mooy borom ñaari penk yi, muy penkub noor ak penkub nawet. Wa rabbul maghribayni mooy borom ñaari soxu yi, muy soxu noor ak soxu nawet. Lépp Yàllaa ko moom. Kon nag Yàlla moomu moo xewoo jàmm. Yàlla bu fekkoon ne dafay am adresse, adresse am mooy ar-rabbu. Ndax doomu aadama bu fekkee ne da ngaa bëgg a yónni ci sa moromam doomu aadama dara, war na nga bind sa adresse na mu nga bàyyeekoo ci diw jëm ci diw. Looloo waral Yàlla moom adresse am mooy ar-rabbu, nga xam ne soo koy ñaan danga naan ko yaa rabbi. Yàlla moo leen defal loolu, te Yàlla mooy borom penk yi ñaar, mooy borom sowu yi ñaar ci noor ak nawet. Kon nag fa bi ay alaay rabbikuma ban xéewal ci seen xéewalu borom Tukazzibaani ngeen di weddi yow nit ak jinne. Maraja Yàlla moo xebal al bahrayni ñaari géej yi yaltaqiyaani ñuy daje ci gis ak bët nga gis leen ñaari géej yoo xam ne ñoo daje. Maraja lu muy firi mooy jaxas, waaye boo ko firee firi mi yàqu ngir luy war a ñëw ci kanam. Kon maraja googu Yàllaa yebal rek la ci. Al bahrayni ñaari géej gii dafa saf sap ak xorom, gii dafa neex lool. Yaltaqiyaani nga xam ne dañuy dajee ñoom ñaar ci menn mbalk. Waaye nag baynahuma nekk na seen diggante barzaxun ab diggale, kon jaxasoowuñ. Laa yabghiyaani duñ sax ko ante ñoom ñaar, kenn du jaxasoog sa morom. Te ñoo bakk menn mbalka mu ñeem. Nga gis fu ñu xemaloo nii seen ndox yi sëslante ba noppi, te boo tànqee ci côté bii naan mu neex, nga tànk ci côté bii naan mu saf xorom. Te Yàlla moo leen diggale ñoom ñaar duñ jaxasante. Boo jëloon ab kaas tànk ko ci ndox mi sax dem ba ca ndox mee nga sotti ko ca, da nga gis ñu dawal boppam di dawal boppam ba dellu fa mbéye ko. Waaw, kon seen diggante Yàllaa ko diggale, Yàllaa leen defal yow nit. Kon nag fa bi ay alaay rabbikuma ban xéewal ci seen xéewal borom tukazzibaani ngay weddi yow nit ak jinne. Waaw, yuxraju daf na génnee ñaari géej yooyu yëpp minumaa ci ñoom ñaari géej yëpp, géej gu saf xorom geeg gu neex gi danañ génnee ci ñoom ñaar ñëpp ak lu'lu wurusu lu'lu wal marjaan ak wurusu marjaan. Danañ ci génnee wurus lu'lu, waaye dañ ci génnee wurus marjaan. Kon nag loolu xéewal la gi leen Yàlla defal yow nit ak jinne. Kon nag fa bi ay alaay rabbikuma ban xéewal ngeen di ci seen xéewale borom tukazzibaani ngeen di weddi yow nit ak jinne. Waaw, foofee nag mufassiruna yi xam nañ fi ay taawil yu ñu def na marajal bahrayni ñaari géej yooyu ñu ne mooy Aliyu ak Fatima. Yuxraju minhuma lu'lu wal marjaan ñu ne mooy Hasan ak Huseynu. Bàyyi na loolu firim muhibbiina la rek, ñi nga xam ne dañoo bëgg ñooñ, dañoo bëgg Aliyu rek, firim soppe ci soppeem la rek, waaye nag du noonu. Walaw ñeel na géej aljawaari gaal yara way daw, almunsaatu yara yuñ sos sa kaw ndox ma, mooy yuñ fa teg fil bahri ci géej, kal ahlaami mel ni ki ay doj, ay gaal ak i bato yoo xam ne boo leen di xool ci kaw géej gi ni yëkkati ko dañoo mel ni ay doj. Waaw, Yàlla kon moo ñu bindal géej yi, moo ñu bindal gaal yi daw ci seen kaw. Alquran tudd na al fulk mooy gaal. Loolu lenn ci aaya yi fulk la ko tudde, waaye it ci lenn aaya yi mu tuddee ko safina, yenn aaya yi mu tuddee ko jaariya. Waaye yooyu yëpp am na ay xeet. Buñ koy liggéey safina la tudd, buñ ko yëkkatee teg ko ci kaw géej gi fulk la tudd. Soo xamee ne mu ngi tàmbali daw nag foofu la tudd jaariya. Waaw, yooyu nag Yàllaa leen ko defal, gaal yi di daw ci kaw ndox mi ak bato yi mel ni ay doj ngir ngeen man di sàkku seen xaajo. Yàllaa leen ko defal yow nit ak jinne. Kon nag fa bi ay alaa'i rabbikumaa ban xéewal ci seen xéewal borom tukkazibaani ngeen di wedd yow nit ak jinne. Kullu man lépp loo xam ne alayha mu ngi ci kaw suuf faanin aji jeex la, lu nekk ci kaw suuf rek lay jeex la. Waaw, Yàlla bu waxee man nag lu gën a bëri ñu am xel la ci nam, boo waxee maa lu gën a bëri ñu amul xel la ci nam. Waaye nag léeg-léeg man ñëw boolente lu am xel ak lu amul xel yépp man mii ca la bokk. Kullu man lépp loo xam ne alayha mu ngi ci kaw suuf rek faanin aji jeex. Waaw, wa yabqa daal di des, dana fi des waju rabbika jëmmi sa borom tul jalaali kay borom ak màgg wal ikraami kay borom teraanga kay borom tedd nga. Yàlla rek moo fi des. Kon lépp lu nekk ci kaw suuf dana jeex. Borom xam-xam yi ñoom luñ ko firee mooy lépp lu nekk ci kaw suuf rek sayaf na, maanaam xelsis naa jeex si.
Mooy dana jeex. Ndax aaya ji moom lu mu tegte la mooy lépp lu nekk ci kaw suuf rek faanin aji jeex la, maanaam jeex na ba pare. Waaw, moom loolu la wax. Waaye borom xam-xam yi taawil dañ ne lépp lu nekk ci kaw suuf faanin aji jeex si la. Bàyyi na nag, nañ ko bàyyi ca xaal ba rek nag. Lépp lu nekk ci kaw suuf daal bàyyi na jeex na, mooy dara xamut, jëmmi sa borom moo fi des. Kon mu ne foofu Yàlla rek moo fi ne. Waaw, kon lu ne ci kaw suuf lu ñàkk la, xamut. Ci lu paase lu ñàkk la, ci lu teew lu ñàkk la, ci lu ñëwit lu ñàkk la. Lu fi des daal ne fi mooy Yàlla. Daa iman moom moo fi des, mooy sul jalaal wal ikram. Looloo waral Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na taqoo leen alayhi bi yaatal jalaali wal ikram, taqoo leen yaatal jalaal wal ikram. Lenn ci borom xam-xam yi dañoo wax ne yaatal jalaal wal ikram mooy ismullahi azam, ndax Yàlla tudd na xaalab jalaalam, waaye tudd na ci xaalab jamaalam. Tul jalaal buñ na borom ak màgg mooy koo xam ne màggaayam ci meram ak ay safaanam ay mbugalam yépp dugg na jë. Buñ ne ikraam mooy taaram ak melam yu rafet ak yërmandam lépp dugg na ci. Te mazhar yëpp ñaari mazhar rek moo am, mazharul jalaal ak mazharul jamaal. Waaw, kon nag yaasal jalaal wal ikraam ñu ne kon mooy ismullahi al-azam. Waaye aarifu yi ñoom seen bët jégg na loolu. Ñoom liñ gis daal mooy dañuy teewe mat ak Yàlla ga mutlaqat. Bu dee jalaal la, ñoom ña ngay xool mat ak Yàlla ga. Bu dee jamaal la it, ña ngay xool mat ak Yàlla ga. Waaye jalaal du leen décrasoloo, jamaal du leen naagaloo. Waaw, kon nag fa bi ay alaay rabbikuma, ban xéewal ci seen xéewaloo borom tukko si baane ngeen di weddi yow ni tëg jim. Yasaluhu dana ñaan Yàlla moomule man fi samaawaat mboolem ñu nekk ci asamaanu juróom-ñaar yëpp, wal ard ak mboolem ñu nekk suufi juróom-ñaar, dañuy ñaan Yàlla seen xaajo. Lu waay soxla ci kartan loo jaamoo Yàlla, Yàlla nga koy ñaan. Lu waay soxla ci wërsëg, Yàlla nga koy ñaan. Soo bëggee jéggal ak bakkaar, Yàlla nga koy ñaan. Mboolem lu nekk ci asamaan ak lu nekk ci suuf yëpp ñu ngi ñaan Yàlla seen xaajo. Waaw, loolu nag moo xam ñu xam xel la wala ñoo amul xel ñëpp, ba ci bàyyi ma yi la ñuy ñaan Yàlla seen soxla. Doomu aadama yi ñoo koy ñaan ci lang yi ñu dégg man ko wax, ndax ñoom am nañ làmmiñ ñu mën a waxee. Waaye lu dul doomu aadama nag yaa ngi ñaane Yàlla ci sa lisaanu xaal, xaal bi nga nekk ci ngay ñaane Yàlla. Bu fekkee ne ñun ñëpp dañoo xaajowoo jëm ci Yàlla, xaajowoo gii ñu xaajowoo jëm ci Yàlla ak ñaan la. Kon doomu aadama du dañ mukk ci laaj Yàlla, ndax fu mu toll mu ngi soxla wala ca Yàlla. Kon fu mu toll it mu ngi koy ñaan, ndax moom bu waxul ci làmmiñam tamit xaal bi moom mu ngi ñaan. Ku dul doomu aadama nag kooku moo gën a yellu ci moom, gannaaw moom xamul lu mu waxee. Moo tax Yàlla moo joxe kartanal jaamu Yàlla, Yàlla nañu ko jox. Yàlla mooy joxe njéggal, Yàlla ñu jéggal ñun ñëpp. Yàlla mooy joxe mucc sawara, Yàlla ñu musal ñun ñëpp. Yàlla mooy maye dugg aljana, Yàlla nañu Yàlla dugal aljana ñun ñëpp. Kullu yawmin, bépp bés rek moom Yàlla woo moom fii sa'nin ci mbir la nekk. Xamul benn bés lu may day nekk ci mbir. Wala kullu yawmin, bépp waxtu rek woo moom fii sa'nin mu ngi ci mbir. Ndax waxtu wu ne ñu ngi koy ñaan, ku ñu ñaan waxtu wu nekk nag yaa ngi joxe waxtu wu ne. Loolu moo tax waaw, loolu nag daqwaantu teg la Yàlla dogal ca asal ci dundal ak rey ak fooral ak toraxal ak koomal ak ñàkkal ak nangu ñaan ak joxe la ñuy ñaan ak yudut yooyu yëpp nga xam ne Yàlla pare na ca asal ceewut suñ koy ñaan it mu nga joxe. Waaw, lu waral loolu nag bat bu fekkee Yàlla joxoon na ba pare kon lu muy joxe ci looloo waral Xadir alayhi salaatu wassalaam taxaw na benn bés ci benn jotaay, benn borom xam-xam di jàngal ay taalibeem.
Ba si kulla yawmin huwa fi sha'nin. Taalibe ba daal na ko ah waqa rufi'atil aqlaamu wa jaffati suhuf. Yàlla lu muy defati te xëlëmbe lu ñuy bind bind nañ ko ba noppi, kayit yi fenn nañ. Lu Yàlla do dogal dogal na ko ci asal. Kon fi mu ne Yàlla ci ban mbir la nekk? Te fekk pare na ci la war a def. Borom xam-xam bi gëlëm, xamut lu mu tontu ab taalibe. Waaye bi mu tëddee di nelaw, dafa gis yontu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko qul lahu shu'unun yubdiha laa yaqtadiha. Wax ko na ko ay mbir la moo xam ne mbir la yoo xam ne da koy feeñal waaye du yu muy sos. Kon Yàlla ya muy dogal dogaloon na ko bu yàgg ci ësal, waaye nag fay soog di joxe li nga xam ne moom la dogaloon, maanaam fa koy feeñal waaye duut ne fa koy sos. Bi nga xamee ne nag borom xam-xam bi yeewu na, taalibe bi ñëw laajaat ko ko, borom xam-xam bi daal di ko tontu na ko shu'unun yubdiha laa yabtadiha. Ba ka defee nag ci la ko Xadir wax na ko santal Yàlla ci ko la ko xamal, ndax xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko xamal. Ndax ka doon laaj ndekete Xadir la, waaye bi mu ko ko xamalee xam ne na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko xamal, moo tax mu ne ko jullil ci ko la ko xamal. Bàyyi ne radiyallahu anhu mu ne firi naa lii ay yoon ci samay wax, kulla yawmin huwa fi sha'nin, mu ne firi naa ko ay yoon ci samay wax. Mu ne sha'ni bii nga xam ne moom la Yàlla di tudd mooy màng bu muy màng dogal yi ak yëf yi jëmee ko ci waxtu ya, ci jamono yi ak barab yi. Ndax dogal yëpp noppi na, waaye nag màng gu koy Yàlla di màng du ko yóbbu ci waxtu yam war a xewee ak jamono yam war a xewee ak barab yam war a xew, mooy kullu yawmin huwa fi sha'n. Loola rek moo ci def. Loola waral bàyyi ne benn borom xam-xam ci jamonoy Ibnu Malik, jamonoy Malik Ibnu Anas wat, dafa toog booba Malik mu ngi nekk benn xale boo xam ne bu ndaw la, am juróom-ñaari at. Borom xam-xam boobu daal di yéeg ci kaw min bërëb yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam sa Madinatu Munawwara. Mu daal di wax moom borom xam-xam yi ne yéen borom xam-xam yi, waaye ban mbir ci la Yàlla nekk léegi? Yàlla moo wax ne kullu yawmin huwa fi sha'n. Léegi nag ci waxtu wi ñu nekk tembe ban mbir la Yàlla ne? Fekk booba Malik ma nga fa nekk xale juróom-ñaari at. Malik dégg kàddu ko na ko anta saa'ilun am mujibun, yow da ngay laaj wala ndax ngay tontu? Borom xam-xam na ko bal ana saa'il, man kay damay laaj. Ba ko defee Malik ne ko bu fekkee na da ngay laaj, wàccal ci suuf nga toog toroxlu, ndax kuy laaj loolu la yeyoo, ku lay xamal mën a yéeg ci kaw man laa xamal. Mu daal di wàcc moom borom xam-xam yi daal di toog ci suuf toroxlu. Malik moom moo xamee juróom-ñaari at daal di yéeg ci kaw min bërëb yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam na ko laajal la la sopp. Mu ne ko damay laaj Yàlla fi ne ci ban mbit la nekk. Malik tontu ko na ko Yàlla mbit yii mu toll mu ngi ci yëkkati darajaay nit ak wàccee darajaay nit. Gisoo nu mu la wàccee ba nga mbapp ci suuf di toroxlu ak man nu ma yéegalee ci kaw minbar bi ba ma toog di la tontu. Faafee nag lañ xamee nag Malik mii ku ko jàngal borom xam-xam lay doon. Loolu mooy kullu yawmin huwa fi sha'n. Kon nga gis ne doomu aadama bi 40 waxtu, 24 waxtu la am ci bés bi. Waaw, loolu la xam. Waxtu wu nekk doomu aadama bi dana nokki junnee nooyi, nooyi gu nekk gu doomu aadama du nooxi, junney jigéen danañ ci hëmb, junney jigéen. Doomu aadama nokki gum nokki 100,000 jigéen bokk danañ ci hëmb, 100,000 jigéen danañ ci am doom.
100 000 personne Yàlla daa leen ci fal yëkkati seeni daraja. 100 000 personne Yàlla daa leen ci folli wàccee seeni daraja. 100 000 personne Yàlla dana leen xoppal wala mu wéral leen. 100 000 personne Yàlla dana leen rey. Ci lu gën a néew nag, ci nooyi gu doomu aadama gi nooyi. Loolu mu ngi xew ci àddina bi. Waaye kuy def loolu yëpp ci nooyi ku nekk da nga am jot. Ok, du noppal bon. Kon kullu yawmin huwa fi sha'n. Kon nag fa bi ay alaay rabbikuma, ban xéewal ci seen xéewali baram tukazzibaani ngeen di weddi yow nit ak jinne. Sa nafruqu, sama borom ne xal sus nañoo jublu lakkum jëm ci yéen ci xisaab leen. Waaw, gannaaw xisaab gut kon sa nafruqu duñ ko waxee ne xal sus dañoo sottal, donte na xal sus daa am, waaye xal sus dañoo jublu rek lakkum jëm ci yéen ci xisaab leen. Ayyuha saqalaani, yéen ñaari way tiis yi, ay yéen ñaari way tiis yi, muy nit ak jinne. Tuddee nañ leen saqalayni ngir na ñoom ñaar dañoo diisal suuf gann, wala tuddee nañ leen saqalaani ngir dañoo diis gann ak i bakkaar. Waaw, Yàlla daa leen xisaab, yool ñu war a yool, mbugal ñu war a mbugal. Kon nag fa bi ay alaay rabbikuma, ban xéwal seen xéwali borom tukazzibaani ngeen di wedd yéen nit ak jinne. Yaa ma'saral jinni, ee yéen mboolem jinne yi, wal insi ak yéen mboolem nit ñi, in istata'tum bu fekkee man ngeen an tanfusu ba fëll wala ba génn min aqtaari samaawaati ci goxi asamaan yi juróom-ñaar wal ardi ak goxi suuf yi juróom-ñaar, fanfusu fëll leen, mooy génn leen. Waaye mënu leen ko, laa tanfusuuna, du ngeen fëll de, du ngeen wëy ilaa bi sultaan dara ci kartan, te xamu leen kartan. Loola Yàlla nga koy waxee ca yawmal qiyaam. Waaw, ci li ëpp ci li borom xam-xam yi wax, Yàlla sunu borom dana pang doomu aadama yi, mboolem nit ñi, mu boole leen ci benn barab. Ba ko defee mu pang jinne yi ñu ñëw, nit ñi asakaay jinne yi rek lañ, ñooy seen fukkeel, asakaay jinne yi képp lañ, ndax jinne yi biñ ñëwee danañ wër nit ñi mat leen fukki yoon. Waaw, ba ko defee nag Yàlla daal di indi malaaka yi nekk ci kaw suuf di dox. Malaaka yooyu dana ñëw boolante nit ñi ak jinne yi wër leen mat leen fukki yoon ñoom it. Waaw, ba ko defee Yàlla daal di indi malaaka yi asamaan su njëkk, ñoom it ñu ñëw wër jinne yeeg nit ñi ak malaakaay suuf yi mat leen fukki yoon. Malaakaay asamaan ñaareel ñëw wër ñu fi fekk mat leen fukki yoon. Malaakaay asamaan ñetteel ñëw wër ñu fi fekk mat leen fukki yoon. Malaakaay asamaan ñeenteel noonu, malaakaay asamaan juróomeel noonu, malaakaay asamaan juróom benneel noonu, malaakaay asamaan juróom ñaar noonu. Waaw, malaaka yi nekk ci Baytul Maamuur ñëw wër ñu ñëpp mat leen fukki yoon ñoom it. Malaaka yi ci kursi yi ñëw wër ñu ñëpp mat leen fukki yoon. Malaaka yi nga xam ne ñoo nekk ca papillon yi arash, te arash am na lu mat 600,000 papillon. Papillon bu nekk malaaka yi fa nekk dana ñëw wër ñu fi nekk mat leen fukki yoon. Ba ko defee nag kon nit ñi jinne yi nga xam ne ñoom ñooy mbër yi nga xam ne ñoo gën a bëri pexe, kon léegi peeg nañ leen ba nga xam ne xam nañ ne amuñ fenn fuñ jaar daw. Foofee nag leen Yàlla di waxee ne in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samaawaati wal ard fanfuzu laa tanfuzuuna illaa bi sultaan. Waaw, kon nag fa bi ay alaay ban xéewal ci seen xéewali borom, fa bi ay alaay rabbikuma ban xéewal seen xéewali borom tukkazibaani ngeen di weddi yoon nit ak jinne. Alquran nag am tafsiram day bees daa iman di ànd ak jamono. Looloo waral liggéey nañ gaal ñoom yéeféer yi gu mag goo xam ne dañ koo organiser ngir bëgg a dugg ci fada, mooy ci àll bi ngir wër suuf, ngir xool suuf fu mu yàq. Soo borom na yursalu daf na xebal alaykuma ci yéen ñaar yow nit ak jinne suwaas ay ferñeent min naarin ci sawara wa nuhaas ak soxor. Su boobaa nag falaa tantasiraani, Kenn du leen dimbale. Falaa tantasiraani, du ngeen mën a dimbale, kenn du leen dimbale, du ngeen dimbale seen bopp. Waaw, falaa tantasiraani, du ngeen mën a dimbale seen bopp ci loolu, mooy da ngeen mën a fente loolu, du ngeen mën a fexe ba doon dal. Loolu nag xam na ci gaal googu nga xam ne xewar na ci jamono jii. Waaw, comme ni ko Yàlla waxee, nga xam ne dana leen dal ca yawmal qiyaam, waaye it yursalu alaykum aswaatun min naar wa naxaas, loolu am na it ci àddina. Ki nga xam ne moo dëkk Russie te waroon gaal googu doon wër ci xàll bi du xool maanaam fu suufee am, moom la ñu natt la ci doomu aadama joo xam ne dund na ci xaal boobu. Ndax laaj nañ ko na ko yow noo def, ndax bu mu demee ba sonn dëpp ñibbisi, gis nañ ne gaal ga dafa takk ba am ay ñuul ñuul yoo xam ne saxaar si moo ko waral. Bañ ko laajee nag mu ne leen xool leen doomu aadama joo xam ne dafa nekk ci digg takk-takkali sawara ak saxaar su ko wër, kooku ana kan moo koy gën a ragal ak moo koy gën a tiit. Kon loola moom gaal ga ba mu dellusee gis nañ ci lu mel noonu. Loolu mooy yursalu alaykum aswaatu min naar wa nuxaas. Waaw, bu ñu waxee suwaas mooy safara soo xam ne amut saxaar, bu ñu waxee nuxaas nag mooy saxaar soo xam ne amut sawara. Kon nag fa bi ay alaay rabbikuma, ban xéewal ci seen xéewal borom ko tabaane ngay weddi yow di tëj jinne. Waaye daan shaqati sama borom ne boo xamee ne xar na asamaaw asamaan, mooy hubbi nañ bunti asamaan, malaaka yi di cëppi cëppi di wàcc. Fa kaanat te nekk na moom asamaan wardatan di aju xonq, asamaan dafa xonq coy. Waaye melo wii nga gis ne moom lañ gis asamaan mu mel ne lu ñuul wala lu bëla, doj wi nga xam ne moo nekk ci ron suuf moo ko cuub ci melow wu mu amee. Waaye bu yomal qiyaam naree ñëw dañuy delloo asamaan ci melow wu njëkk way cosaanam, te asamaan lu xonq la, kër di haali mel ni ci der ba di aju xonq. Waaw, waxtu wuñ hubbee bunte asamaan su boobaa da ngeen dajee ci kanam Yàlla, te loola tiitaange bu rëy la, te Yàlla dana yool ñu war a yool. Kon nag fa bi ay alaay rabbikumaa, ban xéewal ci seen xéewal borom ko tusbaane ngay wedde yéen dëgg. Fa yawma izin boobu la bés nga xam ne doomu aadama bi dana gaar ci kanam Yàlla, laa yusalu defu ko laaj an zanbi ci bàkkaaram de, laa yusalu defu laaj insun nit wala jaanun du caaginu jinne an zanbi ci bàkkaaram. Jinne ak doomu aadama duñ leen laaj seen bàkkaar, ndax seen bàkkaar yi indaale nañ ko, mu ngi seen loxo yi ñu téye ko, kon kay duñ leen ko laaj. Naka noonu itam malaaka yi bind nañ ko, naka noonu itam Yàlla kast na seeni lim, seeni làmmañ, seen cër yëpp di wax luñ defoon. Kan koy ñoom am nañ seeni sumat sëkk ca lañ defoon. Loolu nag dàqwaantuwut ak waxi Yàlla fa wa rabbika la nasalannahum ajmain. Waaw, ñoom ñëpp danañ leen laaj, waaye laaj googu du laaj ak ngir xam, waaye laaj ak ngir yadd leen ak ngir ñaawal leen. Waaw, ndax loolu mooy taxawal buñ leen di taxawal, laaj leen seeni jëf ngir ñaawal leen, waaye du laaj ak xam. Laaj leen ngir saxal aw lay, ndax buñ leen laajee rek danañ tàmbali di gëñ naan wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Bu ñu waxee loolu rek Yàlla daal di kasta seeni lamañ, seen cër yëpp tàmbali di wax loolu la Yàlla namoon, moo tax mu laaj leen, waaye laaju ngir xam. Kon nag fa bi ay alaay rabbikuma, ban xewal seen xewale borom tukkazibaani ngay wedde yéen nit ak jinne. Yoona fu daf na xam almujrimuna way tooñ yi bi siimaahum seen mandarga. Yawmal qiyaam ñuy xéeféer danañ leen xam seen mandarga, ndax jullit yi ñoom seeni cëri njàpp dafay weex tàll, seen xar kanam di leer, siimaahum fi wujuhihim min asari sujud. Su boobaa nag ki ab xéeféer xar kanamam day ñuul kukk, ay bëtam day bëla. Fa yuqasu daf nañ ko jàpp nag ñun Yàlla bin nawaasi ci ay njubbam. Waaw, wal aqdaam ak ay tànkam, maanaam malaaka yi dañuy jël tànk yi boole ko kawari boppam, kutum ko, takk ko ba mu dëgër, ñu sànni ko ci sawara. Yal nañ ci Yàlla musal.
Fa bi ay alaay rabbikumaa, kon nag ban xéewal seen xéewal borom tukazzibaan ngay wedd yow nit ak jinne. Ñu wax leen ci làmmiñu malaaka ne leen haadihi sawara si la, lii day jahannamu mooy sawara, dati sawara si nga xam ne yukazzabu daan na weddi biyaa ci moom al mujrimuna way tooñ. Safara su daan way tooñ yi di weddi da mu ngi nii. Waaw, foofee nag yatufuuna danañ wër baynaha ci diggante safara si tàng soosu, wa bayna xamiimin ak diggante ndox may aji tàng jir aanin ba aji tag ji tàngoor. Waaw, kon nag fa bi ay alaay rabbikuma ban xewal si xewale baram tukazzibaan nga weddi yow nit ak jinne. Loola mooy xatteeb yéeféer yi ca yawmal qiyaama. Wali man xaafa, waaye ñeel nag ki nga xam ne nag dafa ragal maqaama rabbihi, taxawaayu baramam, saxawaayu Yàlla, maa ngi koy ragal, kooku moom ñeel na ko jannataani ñaari tool, ñaari tool yoo xam ne Yàlla daa leen melal, kooku moom Yàlla dana ko jox tool yooyu. Fa bi ay alaayi rabbikumaa ban xéewal seen xéewale borom tukazzibaan ngay wedd yow nit ak jinne. Tool yooyu zawaata afnaanin, ñaari tool yooyu boromi banqaas, banqaas yoo xam ne dañuy meññ gàcc. Fa bi ay alaay rabbikumaa ban xéewal seen xéewale borom tukazzibaan ngay wedd yow nit ak jinne. Fiihimaa nekk sa ñaari tool yooyu xay naa ne ñaari sewnde tajriyaani yoo xam ne dañuy daw, ñaari sewnde yoo xam ne dañuy daw ngir nandal wàllu Yàlla yi. Soo nee ca kër sewnde yaa ngi fa, soo eggee sa kaw lal ñu ngi la wër. Waaw, soo nekkee ci yoon du dox ñu ngi ànd ak yow, foo jëm rek sewnde yaa ngi ànd ak yow. Kon nag fa bi ay alaay rabbikumaa ban xewal seen xewale baram tukazzibaan ngay wedd yow nit ak jinne. Fiihimaa nekk na ci ñaari tool yooyu min kulli faakihatin bépp ak fruit rek boo xam ne doomu aadama dana ko jëriñoo ci àddina la magam. Saw jaani fruit bu nekk saw jaani ñaari xeet la ci Yàlla def. Waaw, ñaari xeet yi mooy xam na mënëx mooy bu tooy, waaye xam na itam bu wow. Doomu aadama ci àddina bu gisee ca aljana lu mel ne ab xettat sax mu yaakaar ne xettat la, fekk na neex na lool ba jéggi dayo, waaye dara lu weex nekkul ci àllaaxira. Saa woo xamee ne doomu aadama bi gis na meññete aljana, su boobaa dafay jàpp ne meññete àddina la, ndax doomu aadama dafa bëgg loo xam ne daf koo miin. Moo tax Yàlla jël meññete aljana def ko ñu mel ni meññete àddina la, ba nga xam ne soo gisee meññet da ngay wax ne ah lii de mango la, wala lii de meññet mii moom mooy meññet mi ñu xamoon ci àddina, loolu ngay wax. Waaye soo xamee ne mos nañ ko rek danañ xam ne meññet mii moo gën a neex ma ca aljana, moo gën a neex ma ca àddina, te bokkuñ sax. Kon nag fa bi ay alaay rabbikumaa ban xéwal seen xéwal baram tukazzibaan nga weddi yow nit ak jinne. Muttakiina ñu la way sukkandiku te aljana jooju le ala furusin ci lal yoo xam ne bataa'inuhaa biit lal ya mooy lalto ya min istabraqin mu ngi baaxoo ci wëlër wa janaa mu witt moom doomu aadama bi jannatayni ñaari tool yooyu daa nit mi aji jege ko. Boo toogee mu jege la ba ngay witt te doo jug, boo tëddee mu jege la ba ngay witt te doo jug, boo taxawee mu jege la ba ngay witt te doo busi. Kon nag fa bi ay alaay rabbikuma benn xewal seen xewal baram tukkazibaani ngay weddi yéen it ak fii na nekk ca ñaari tool yooyu xaasiraatu tarf, jigéen ña la way gaw seeni bët xemalu ko ci seeni jëkkër. Bu teg jigéen ñi àddina da nga am jëkkër du xool jëkkër keneen wala du xool waxambaane woo amagul jëkkër. Naka noonu bu teg jëkkër àddina da nga am jabar du xool jabare keneen wala jabare jànq boo amagul jëkkër. Waaye loolu moom xamul foofa ca aljana. Xaasiraatu tarf, jigéen wala yàlla way gaw seeni bët xemelu ko seen jëkkër. Waaw, laa yatmisuhunna laalut leen ñoom jigéen ñooñu insun jinne xablahum njëkk leen, insun doomu aadama xablahum njëkk leen, wala jaanun du caa gën a jinne. Nga xam ne doomu aadama mosul leen a laal, jinne it mosul leen a laal. Loolu it côté naag Bàyyi na hute naa jigéeni àddina, ndax mu ne jinne yi fiñ toll ñu ngi joteeg nit ñi, ba léeg-léeg sax ñu leen di lor ci seen doom yi ñuy jur. Waaye jigéeni aljana ñoom jinne laalul leen njëkk seen jëkkër yi, nit laalul leen njëkk seen jëkkër yi. Kon nag fa bi ay alaay rabbikumaa, ban xéwal seen xéwali baram tukazzibaani ngay weddi yéen nit ak jinne. Kaannuhunna dafa mel ni ku ñoom jigéeni aljana al yaaquutu, wurusu yaaquut lañu, wal marjaanu ak wurusu marjaan. Dañoo mel ni yaaquut ci sell, dañoo mel ni marjaan ci weex. Kon nag fa bi ay alaay rabbikumaa, ban xéwal seen xéwali baram tukazzibaani ngay weddi yow nit ak jinne. Hal jazaa'ul ihsaan, déet fay ak rafetal, illal ihsaanu lu may rafetal. Hal jazaa'ul ihsaan, déet fay ak topp Yàlla, illal ihsaanu lu may aljana rek. Waaw, looloo waral hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan bëri na ay firi lool, waaye nag bàyyi na ba ci gën a rafet mooy hal jazaa'ul ihsaan, déet fay ak wax laa ilaha illa allahu, illal ihsaan lu may aljana. Ndax ku wax laa ilaha illa allah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne boo sellalee da nga duggal aljana. Man qaalaha muxlisan daxalal janna. Ihsaan nag rafetal ci sufiyanke yi mooy ngay jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis, soo ko gisut nga xam ne moom Yàlla mu ngi lay gis. An ta'budallaha ka annaka tara in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loolu mooy fukk la anta ak Yàlla subhanahu wa taala ci dàq lépp lu may Yàlla, gëm na Yàlla rek moo fi nekk. Loolu mooy teewlu gi nga xam ne doomu aadama bi moom la war a teewlu ci diggante ak boromam. Loolu moo dëppee ak hadiis ba la Yàlla di wax na ku jegewu jëm ci man lu toll ni ab sebre, ma jegelu jëm ci yow lu toll ni xësëb, ba hadiis ja jeex. Kon nag fa bi ay alaay rabbikumaa, ban xéwal seen xéwal baram tukazzibaani ngay weddi yéen nit ak jinne. Wa min duunihima, xees na ñaari tool yooyu, xam na ñeneen ñaari tool yoo xam ne xegguñ ca dayooyu ñaari tool yooya, kon mi ñeenti tool. Waaye wa min duunihima, xees na ñaari tool yooya, jannataani, yeneen ñaari tool yoo xam ne it ba tey it liman xaafa maqaama rabbihi, ko ragal Yàlla moo ko moom. Aljana ay daraja moo fa nekk. Wax nañ la ne darajaay aljana juróom-ñetti daraja. Ñaari tool yi njëkk a jàng yooyu, soo ko muqaabalanteel ak yeneen ñaari tool yoo ànd ak yuy jàkkaarloo ak moom, ndax mbir mu nekk Yàlla fa cay bind peer, su boobaa may ñeent, ak yeneen ñaari tool yi nga jàkkaarloo ko ak yeneen ñaari tool, moom itam muy ñeent, loolu day nekk juróom-ñetti tool yoo xam ne ko ragal boromam moo ko moom. Kon nag fa bi ay alaay rabbikumaa, ban xéewal seen xéewal baram tukazzibaani ngay weddi yow nit ak jinne. Ñaari tool yi ñu mujj a jàng nag, nga xam ne mudhammataani, ñaar yara way ñuul kukk ngir dañoo naata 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 naat, naataay wu ëpp moo tax mu ñuul. Waaw, ñaari tool yu njëkkee jàngoon nga ñu ne sawaata afnaan, ay boromi bànqaas lañ. Waaye ñaari tool yi ñu ne la mudhammataani, ñaari ñuul kukk lañ ngir naat guñ naat. Kon nag fa bi ay alaay rabbikumaa, ban xéewal seen xéewal baram tukazzibaani ngay weddi yow nit ak jinne. Fii maa nekk ci ñaari tool yi ñu mujj a jàng aynaani, ñaari sewnde, nadaaxataani, ñaari yara way seet, sew na yoo xam ne dañuy seet di génne ndox mu yem. Fa bi ay alaay rabbikumaa, ban xéewal seen xéewal baram tukazzibaani ngay weddi yow nit ak jinne. Fii maa nekk ci ñaari tool yooyu faakihatun, fruit, wa naxlun ak tàndarma, wa rumaanun ak gerenaat, ñu di ca lekk lu la neex. Fa bi ay alaay rabbikumaa, ban xéewal si xéewal baram tukazzibaani ngay weddi yow nit ak jinne. Fiihinna nekk ca mboolem tool yooyu nga xam ne, fiihinna nekk ca ñaari tool yooyu ak ñaari tool ya ko Yàlla làmbale, muy ñeenti tool yooyu. Moom lañ wax léegi te moom la indi ci fiihinna, waxut fiihima. Fiihinna nekk na ci tool yooya xayraatun ay jongama yoo xam ne ay tànneef lañ, hisaanun yara way rafet. Fa bi ay alaay rabbikumaa, ban xéewal seen xéewal baram tukazzibaani ngay weddi yow nit ak jinne. Xuurun, jongama yoo xam ne xuurun way weex ci bët lañ te ñuul lépp, mooy la ca ñuul la fa ñuul kukk, la ca weex weex tàll. Maqsuuraatun, yero yuñ gaw seeni bët, maqsuuraatun yero yuñ gaw fil xiyaami ci ay bergend. Waaw, maanaam seeni bët dafa ñuul, la ci ñuul ñuul kukk, la ca weex weex tal. Waaye ñoom jigéen ñooñu dañ leen a dugal ci ay bergend gaw leen fa, nga xam ne tey fañ nekk ñoom duñ fa génn daal, masalan. Waaw, lu tàqale nag ñaari martaba yi, Jigéen ñële ñu jàngoon ca ñaari tool yee ak jigéen ñi jàng ci ñaari tool yi, mooy jigéen ñi jàng ca tool yi njëkk ya, ñoom Yàlla dafa wax ne xaasiraatu tarf, ñoom Yàlla dafa gaw seeni bët, seeni jëkkër rek lañ bëgg, foofu lañ am. Ñoom duñ xool leneen suñuy bët, noonu la leen Yàlla bindee, bindere la ci ñoom. Waaye nag jigéen ñi ñoom dañ leen a ñoŋal ci ay biiti bergend, nga xam ne ñoom duñ génn mukk, duñ circuler. Loolu ma leen wutale. Waaw, rot na ci hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku gën a néew ci waa aljana li muy am ci ay jabar dana takk 4000 ci ay jànq, 8000 ci ay jeeg ak 100 huriyaan. Waaw, loola ku gën a néew jabar ci aljana loola lay xam, 4000 jeeg, 4000 jànq, mi 8000 ak 100 huriyin. Waaw, waaye soxnaay aljana yi daal mu ngi nekk góor gu ne yaa ngi am 10,000 jabar ak ñaar ak 100 huriyin yoo xam ne dag leen am. Waaye jigéeni àddina yi nga xam ne ñoo jaar àddina, ñoom ñooy gën a rafet sax huriyin yi ca aljana, ngir na Yàlla subhaanahu wa taala saa wu jigéen jullee fa ngay dencal julleem, bu xooree mu delloo dencal ko xorom, bu xajee mu dencal ko xajam, bu joxee asaka mu dencal ko, bu joxee sarax mu dencal ko, bu sonnee ci liggéeyal jëkkëram mu dencal ko. Yooyu yëpp dafay ba ñu xeggee Yàlla fa koy jël ca magasin yi taaram ya xëpp leen ko, ba ko defee nag ñoom ñoo am taar boo xam ne wëri yéen ya duñ ko am. Looloo waral soo xamee na ñëw nañ ci dingareeb yawmal qiyaam, Yàlla dajale leen taar booba jox leen ko. Moo tax nekk na ci hadis buñ duggee aljana, hóori hiin yi ñenn ña dañuy jàpp loxoy ñenn ña ñuy way ci ay kaddu yoo xam ne kaddu yu yëkkati ko la, nga xam ne doomu aadama mos ta dégg kaddu yu gën a neex loolu ko bésab keroog. Ñooy wax naan nahnu raadiyaatu fala nusxatu abadan, nahnu almuqimaatu fala naz'anu abadan wala naz'unu abadan, nahnu alxaalidaatu fala namuutu abadan, wa nahnu naa'imaatu fala nab'asu abadan, wa nahnu xayraatun xisaanun habibatun li aswaajin kiraamin. Ñoom loolu la ñuy wax, di ko wax ci kaddu yi neex, naan ñun gërëm nañ, duñ mer ba mukk, suñ jëkkër yi mënuñoo def dara looy tax ñu mer, ñun duñ mer, ñun way sax lañ fii, duñ fi bàyyee ko ba mukk. Yéen jigéen àddina yi, yéen ngeen a demoon àddina ñibbisi, ñun way biir lañ, duñ dee mukk. Yéen jigéen àddina ngeen a dee yoon dek, ñun way nooy lañ, duñ dëgër ba mukk, duñ wow. Ñun daal ay jongama lañ yu am taar, yu sopp suñuy jëkkër yi tedd yi leen. Haa isene bu boobaa ñun danañ leen tontu na la nag nahnul musalliyaatu wa ma sallaytunna, wa nahnu saa'imaatu wa ma sumtunna, wa nahnu mutawaddi'aatu wa ma tawadda'tunna, wa nahnu mutasaddiqaatu wa ma tasaddaqtunna. Haa isene bu ñu leen waxee loolu rek ñu daal di leen not nag. Waaw, ba ko defee nag ñu xam ne gañe nañ leen. Haa isene dañ leen wax na ñun ñoo leen julli, yéen julliwu leen. Ñun ñoo daan xoor, yéen daawu leen xoor. Ñun ñoo daan jàpp, yéen daawu leen jàpp. Ñun ñoo daan saraxe, yéen daawu leen saraxe. Bu ñu leen waxee loolu rek daal di leen not. Kon nag fa bi ay alaay rabbikuma, ban xewal seen xewle baram tukka zabaani ngay wedd yow nit ak jinne. Lam yatmishunna, laalut leen ñoom jigéen ñooñu, insun jinne insun nit xablahum njëkk leen, wala jaanu du caa gën a jinne. Kon fa bi ay alaay rabbikuma, ban xewal seen xewle baram tukka zabaani ngay wedd yow nit ak jinne. Mu takki na ñu da way sukkandiku ñoom seen jëkkër yi xalaa raf-rafin ci ay ngegenaay xudrin yara way nëtëx, waa ab xariyin ak i moket isaanin yara way rafet. Waaw, nga xam ne tey arab yi lu rafet rek dañ daan ko tuddee abqari yi. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés wax na ne ci xaq Umar ibn Xattaab ne falam ara abqariyan yafi faryahu, gisuma benn koo xam ne ab xari yi la dëkk, koo xam ne mën naa dog wala mën naa dagg ni dagg ak xamar bi. Loolu yëpp mooy ñoom lu rafet rek daa nañ ko xas ne foofa.
Looloo waral Yàlla ba muy wax maanaam taar yi nga xam ne moo nekk aljana bay tudd moket ya, mu ne wa abqari yi, maanaam lalta yoo xam ne ko jag ay abqari yi la, mooy yu rafet la ba mel noona, parce que joxe taar ci luñ gën a xam rek xisaanin yara way rafet. Fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa, ban xéewal seen xéewali borom tukazibaani ngeen di weddi. Tabaaraka sell na ismu rabbika tur sa borom sil jalaali koy borom ak màgg wal ikraami koy borom ak tedd. Sooratu Waqaate ngoog Makka la wàcci. Lu may afa bi haazal hadiisi ba aaya ba jeex, ak sulatun minal awwaliina ba aaya ja jeex, yooyu moo wàccut Makka, waaye lu ko mooy rek Makka la wàcci. Saar yoo nag 90 laaya la ak juróom-ñeent wala 90 laaya ak juróom-benn wala 90 laaya ak juróom-ñaar. Bismillaahi soso wax sama turu buur. Arrahmaani Yàlla mi xewal bépp mbindeef mi nekk ci àddina, rahiim Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Izaa waqa'at boo xamee ne tabbi na alwaaqi'atu aji tabbi ji te mooy yawmal qiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da ngaa bëgg a xool yawmal qiyaam jàngal saar yooyu. Laysa nekkut li waqa'atihaa ñeel tabbi bés boobu de kaasibatun aji wedd ko de. Benn bakkan ba aji wedd ko mu de. Bés bu tabbee benn bakkan du ko weddi. Xaafidatun aji suufee, aji suufee la moom bakkan bi. Ngir xaafidatun am na way suufee ñoo xam ne danañ dugg sawara, waaye raafiatun am na bakkan yara way aji yëkkatiku de. Xaafidatun am na bakkan ba aji suufee ngir dugg gum dugg sawara, waaye raafiatun am na bakkan ba di aji yëkkatiku de ngir dugg gum dugg aljana. Loolu kañ lay doon? Izaa rujjati, jamono ji nga xamee ne, waaw, izaa rujjati ndem yëngaleef na al ardu suuf rajjan ak ak yëngu. Izaa rujjati ndem yëngoof na al ardu suuf rajjan ak ak yëngu, mooy suuf baj baj na. Wa bussati daal di mokkaleef aljibaalu doj yi bassan ak ak mokkal. Fa kaanat mu mujj moom doj yi nekk rek habaan mel ni ki ngelaw mun bassan ba da bañ wasaare. Wa kuntum ngeen nekk yéen nit ñi ci yawmal qiyaam aswaajan di ay xeet salaasatan ya di ñett, yéen ñetti xeet ngeen yu wuute. Fa asaabul maymanati xam na waa ndeyjoor ñoo xam ne seeni téere seen ndeyjoor lañ leen ko joxee. Ma asaabul maymanati ana ñan ñooy waa ndeyjoor. Wa asaabul masamati waaye am na itam waa càmmooy ñi nga xam ne seeni téere ci càmmooy lañ leen ko joxee. Ma asaabul masamati ana ñan ñooy waa càmmooy. Yàlla laaj na loolu ngir màggal seen mbir. Ma asaabul maymanati ana lan, ana ñan ñooy waa ndeyjoor ngir màggal seen mbir. Wa asaabul masamati waa càmmooy. Ma asaabul masamati ana ñan ñooy waa càmmooy ngir xeeb seen mbir. Wa saabiquuna waaye xam na way jiitu yi nag jëm ci xiw. As-saabiquuna ñoom dañoo raw way jiitu de. Ulaa'ika ñooñu la gaa yi nga xam ne mooy saabiquuna yi, al-muqarrabuuna ñooy ñu jegeel ñi de, fii jannaati na'iim ñoo nekk ci ay tooli xéewal. Kon àllaaxira ñetti xeet lañ. Asaabul maymana moo ñu joxe seen téere ci wàll ak ndeyjoor, ñooñu moom aljana lañ jëm. Xam ne it asaabul mash'ama ñi nga xam ne seeni téere ñu ngi leen ko joxee ci wàll ak càmmooy, ñooñu sawara lañ dem. Waaye xam ne it saabiquuna, saabiquuna yooyu nag ñoom ñoo ñu jege Yàlla yi, nga xam ne ñoom dara lu ñaaw xamuñ ko. Ñu ne asaabul maymana moo ñu def bàkkaar waaye tuub nañ ko, jéggalu ko, Yàlla jéggal leen. Asaabul maymana nag, mas'ama nag, ñooy ñi nga xam ne dañoo dee ci kéeféer, ñoom moom sawara lañ jëm. Saabiquuna yi nag ñoom ñooy anbiyaa yi ak képp ku la topp. Ñoom ñooñu nag nga xam ne ñooy saabiquuna yi, sullatun mbooloo lañ, minal awwaliina ci way njëkk yi de, ci xeeti njëkk yi, waaye wa qaliilun ñu néew la, minal aaxiriina ci xeet yi mujj yi, te mooy xeet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofee nag la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne, yaa rabbi zid ummati, yaa rabbi zid ummati, ee yow Yàlla dolli sama xeet, dolli sama xeet. Moo tax ba jàng ba ca biir da nga gis Yàlla saa sa waxin, wa sullatun minal awwalin wa sullatun minal aaxirin, mbooloo ci ñu njëkk, mbooloo ci ñu mujj. Waaw, ngir nangu ñaan ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ala sururin wa qaliilun waa aji lu ñu néew minal aaxiriina bokk ci way mujj yi de. Ñoom saabiquuna yooyu nag ala sururin way nekk lañ ci kawe lal, mawduunatin ya dañ rabbu, rabbee ko wurus ak xaalis, muttakiina ñu da way sukkandiku ala ci kaw lal yooyu le, mutaqaabiliina ñu da way jàkkaarle. Yatuufu nga xam ne dana wër alayhim ci ñoom ngir liggéeyal leen, wildaanun ay xale, muxalladuuna ñu di ñu béeral de, nga xam ne fuñ toll rek melaw xale la ñuy xamee, duñ mas a màggat. Waaw, Xale rek, ay xale yu góor yu ndaw, melaw xale la ñu amee, du ñoo sa màggat, toll ci ay 15 ans rek. Ñoom ñoo leen di wër nag di leen liggéeyal bi ak waa bi xamee ay kopp wa abaariqa ak i baraada wa kësin ak i kaas yoo xam ne yii moom la ñuy naanee soow yeeg meew yi, yii moom la ñuy naanee ataaya yi, yii moom la ñuy naanee sàngara yi. Waaw, wa kësin ak i kaas min mayinin, kaas yoo xam ne dañ koy feeñal ci sewnde soo xam ne sewndey sàngara la suy daw ci biir aljana. Laa yu saddauna, nga xam ne defu métti seen bopp ya xan xaa ci naan ga, buñ ko naanee seen bopp yi du métti, wala yunsafuuna, te defu mandeef, te du leen mandaleef, duñ naanee it duñ man ndax seen xel du dem. Wa faakihatin, am na ay fruits yu nekk ca foofa, mimmaa yataxayyaruuna, ci lépp loo xam ne tànn nañ ko, wala hami téerin ak yàpp picc, mimmaa yastahuuna, ci lépp loo xam ne foytu nañ ko, mooy loo xam ne seen bakkan yi bëgg nañ ko. Wa huurun, am nañ ay jigéen it yu weex ji bët te rëy la ko, xiinun ña la way duuf ji bët, muy huuri hiin danañ ko am. Huuri hiin yooyu ke am saali lu'lu yi dañuy mel ni ki rek wurusu lu'lu makk noonu bara bañ denc, ne wurusu lu'lu woo xam ne dañ koo muur ba muri ko, benn pënd yéegu ko, noonu lay mel ñoom jigéen ñooñu. Jasaan moo nekk de fay nag ñeel leen bi maa kaanu ci lañ nekkoon yaxmaloona daan ko jëf. Laa yasmauna, duñ dégg fiyaa ci biir aljana lax wan ay coow, coowi caaxaan lu lay tànqal doo ko fa dégg, wala tësiman, du caaganu bakkaar, def loo xam ne fay waral bakkaar xamu fa. Laa qiilan, lu may wax rek salaamun mucc, salaamun mucc, loolu daal la ñuy wax. Waaw, malaaka yi ñooy dugg ci ñoom naa leen asalaamaaleykum, ñoom it ñenn ci ñoom di wax ñenn ña asalaamaaleykum. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dina wax na leen salaamun qawlan min rabbir rahim, ba Yàlla sax fa leen di wax asalaamaaleykum. Waa asaabul yamiin am na waa ndeyjoor, maa asaabul yamiin, ñun ñooy waa ndeyjoor, ñoom fii siddirin dañoo nekk ci déem, ci ron ak déem, maxduudin gana guñ dog ay déggam. Waaw, déem goo xam ne amut dégg, loolu it ba tey ci xeeti xéwal yi la. Wa talxiin ak meññet manduudin bara buñ rënkale comme banaana lu lii di tegoo ci kaw lenn la. Wowul lin ak ker mamduudin gara guñ tàllal, ker goo xam ne du ma saxam naan. Wa maa in ak ndox maskuubin bara buñ dott, mooy boo xam ne dafay walangaat te du ma sa arrêté. Wa faakihatin ak ferwe kasiiratin yu bëri, laa maqtuu'atin nga xam ne duñ ko ragal mukk, maanaam du rag, amul jenn jamono joo xam ne dañ naan meññite aljana rag na, nañ xaar ba jeneen jamono, amul. Laa maqtuu'atin duut lu ñuy dog, mooy duut luy rag, wala mamnuu'atin te duut lu ñuy tere it, duut loo xam ne bala nga caa jot da ngaa joxe njëg, déedéet. Ñoom ci xéewal yooyu lañ nekk. Asaabul yamin ñooy ñu bàkkaar woon te tuub, mooy nañ Yàlla jéggalu, Yàlla jéggal na leen, ñoom la Yàlla di jox xéewal yooyu. Waaw, ci ne dana leen def ci ron dem googu ak xéewal yooyu, comme ni nga xamee na déem luy baaxam mooy mu xam dégg, waaye dindi nañ dégg yi. Naka noonu mooy comme bàkkaar rek lu muy nekkee ci nit, bu la ko Yàlla jéggalee loolu rek lay teg. Wa furushin ñu nekk ci kawi la nit marfuu'atin yu yëkkati, lal yu yëkkati, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne guddaayu lalu aljana mu ngi nekk di guddaayu comme guddaayu asamaan ak suuf, nu asamaan ak suuf soreexee, maanaam lalab aljana noonu la guddee. Waaw, waaw, nga xam ne junnee matelas lañ ciy def, matelas ya nag tabaarkalla guddaay la boo xam ne kéemaan la. Bi mu waxee loolu nag moom yonent bi ñu laaj ko na ko waaw, boobu lal moom ku ci bëgg a tëdd nooy def? Lal boo xam ne guddee ne ni diggante asamaan ak suuf, bu bëgg a tëdd nooy def? Mu ne lal bi dafay wàcc, fay wàcc ba tolloo yow nga yéeg, mu yëkkati ko yow ba fam toll. Mu jox leen misaal ne leen waaw, na ngeen gisee gëlëm, gëlëm gi nga xam ne Yàllaa leen ko bindal fii ci àddina, mu sut leen lool. Bu ngeen bëggee war gëlëm nu ngeen def? Ngeen koy tëddal fay tëdd, bu tëddee ngeen war mu jug. Lal bi itam fay tëdd nga war mu jug. Innaa naka ñun Yàlla ansha'naahunna, sos nañ leen ñoom wuuri aw na yooyu ci biir aljana, inshaan ak sos, nga xam ne Yàlla leen bind ci kattanam ci biir aljana.
Fa ja'alnaahum, ñu def leen abkaaran, ñu di ay jànq. Saa woo ñëwalee sa soxna ci aljana, jànq nga koy fekk mu doon.
Aysa na ndaw mitit. Saa wu ñëwee fekk la nga jànq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko foofu mitit amu ko.
Xuruban,
ñu de way sopp seeni jëkkër.
Waaw. Atraaban, ñu nekk di ay maas, kenn mëgul sa morom, ñoom ñëpp ñoo tolloo ay xat, 15 ans 15 ans wala 14 ans 14 ans.
Sulatun mbooloo la minal awwalina ci xeet njëkk yi. Yàlla jox ne la loolu. Waaye wa sulatun ak mbooloo it minal aaxirina ci ñi mujj ñi mooy xeetu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam.
Wa asaabu shimaali, am na waa càmmooy. Ma asaabu shimaal, ñan ñooy waa càmmooy ñoom, lu leen war?
Ñoom fii samuumin ñu ngi ci mbooyo.
Mooy ngelaw lu tàng jir. Wa hamiimin, ak ndox mu tàng jir. Wa zillin, ak ker goo xam ne min yahmuumin, laala moom
sëxër la. Ker ak sëxër.
Du ker ak keppaar, du ker ak dara, waaye sëxër
si mën-mën. Laa baaridin,
déet mi aji sedd ba nga mën caa noppalu, wala mi aji rafet di xool ba nga mën caa nooxi.
kariimin, déet Innahum, naka ñoom.
Lu waral Yàlla nattoo leen saxaar soosu? Kaanu, nekkoon nañ, qabla zaalika, njëkk loolu ci àddina, mutrafiina, daan bànneexu ci àddina. Wa kaanu, waaye nekkoon nañ, yusirruuna, daan nuur, alal hinsi, ci bakkaar. Dañ daan nuur ci bakkaar rek di ko def, al azimi, bakkaar baa ji mag.
Looloo waral Yàlla fayee leen loolu.
Looloo waral saxaar ñu ne kon tux dafa xaraam. Nga xam ne
moom la leen turam mooy alxabiisa.
Looloo waral Seex na Tijaani wax ne tux daal lu xaraam la. Bàyyi na kullu xabiisin xaraam. Cheikh na Tijaani tuxu xaraam. Tux dafa xaraam. Luy cosaan ci xaraam ak tux mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullu muskirin xaraamun, lépp luy màndal lu xaraam la, te tux day màndal.
Ndax léeg-léeg nga
tux ba na yàcc, dootoo xam dafa nekk sax. Waaw. Donte na masala mi wuutee ngi ci diggante ñun bokkut ak ñun tariqa
di jéem a daganal tux.
Waaye bàyyi na daal xamut benn werante ci ne tux daal lu xaraam la, ci wax ju leer, naka noonu lu xaraam la ci waxi Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Wa kaanu, ñoom ñooñu nekkoon nañ, yaquluuna, doon wax ci àddina naan ay iza mitnaa, ndax buñ dee, wa kunnaa, ñu nekk turaaban di suuf, izaaman ak yax.
Innaa, naka ñun, la mab'uusuuna, ñu ñuy dekkil lañ. Loolu lañ daan wax. Aw aabaa'unaa, wala suñuy baay, al awwaluuna, yara way jiitu.
Wala suñ baay yi njëkkoon nga xam ne dee nañ bu yàgg,
ñoom ñu ñuy dekkil lañ.
Yàlla ne loolu lañ doon wax, moo taxit dekkal nañ leen tey.
Waaye qul, waxal ñee leen ne leen innal awwaliina, naka way njëkk ya, wal aaxiriina, ak way mujj yëpp, la majmuuna, ñu ñuy boole lañ, ilaa miiqaati yawmin, jëm ci waxtu bés, ma'luumin, wada wuñ xam, mooy yawmal qiyaama. Summa innakum, topp naka yéen,
ayyuha daalluuna, yéen ñi nga xam ne yéen a way sànku yi, al mukazzibuuna, yéen a way weddi Yàlla, la aakiluuna, way lekk ngeen, min shajarin, ci garab, min zaquumin, laala moom garab ak saquum la. Maali'uuna, ñu raway feesal,
min haa, ci garab googu, albutuuna, seeni biir.
Danañ lekk ba seen biir yi fees dal te duñ suur.
Fa shaaribuuna, way naan lañ, alayhi,
ca ndox mu tàng mooma, alayhi, ci biir sawara fa ñuy lekkee saquum.
Minal hamiimi, alayhi, ci garab ak saquum ga.
Fañ koy lekkee danañ fa naan minal hamiimi, ci ndox mu tàng jër. Fa shaaribuuna, danañu naan, waaye naan lañ
surbal hiimi, comme naan ak gëlëm
gay aji mar. Waaw. Hiim mooy koo xam ne maraakoon la. Dañ koy jamoo
haymaan bu dee ay góor lañ, wala ñu koy jamoo huyma bu nekkee ne ay jigéen lañ.
Maanaam loolu feebar la boo xam ne fa laan dal gëlëm. Gëlëm dana feebar feebar boo xam ne nga koy taajal ndox,
muy naan di
naan di naan di naan ba daanu dee te du mën. Waaw.
Loolu nag sama borom ne moom la ñuy naanee, dañuy naan surbal hiimi comme naan ak gëlëm googu nga xam ne fa xamee feebar ak mar.
Waaw. Naana, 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 naan ba sonn te duñ mën. Haada, lii nag, nuzuluhum, mooy seen wàccuwaay. Moo leen Yàlla xadduloon yawmal qiyaama.
yawma diini, koroog Noonu ñun Yàlla xalaqnaakum, ñoo leen bind yéen doomu aadama yi.
Waaw, falawlaa tusaddiquuna, lu tee nag ngeen dëggal Yàlla ci na mën naa dekkil bopp.
Afara'aytum, solo leen ma, maa tumnuuna, li ngeen tuur ci mën yi. A antum, ndax yéen, taxluquunahu, yéen a koy bind def ko nit. Am nahnu, wala ñun
Yàlla, alxaaliquuna, ñoo la way bind ko. Yàlla kay Yàlla la, du ñun.
Noonu ñun
Yàlla qaddar naa, ñoo dogal, baynakum, seen diggante, almawta, dee.
Wa maa nahnu, déet ñun
Yàlla kon, bi masbuuqiina, de way lattu, ala an nubaddila, ci ba saasi, amsaalakum, seeni morom.
Jëlee leen fi indi ñeneen.
Yo lu ñu yomb la ñun Yàlla. Waaye ngeen dee it ñu réparé leen, loolu ñu yomb la ñun Yàlla.
Wa nunshi'ukum, ñoo leen sos ñun Yàlla, mooy ñoo leen bind. Fii maa laa ta'lamuuna, lu ngeen xamut.
Waaw, bu ñu neexoon ñun Yàlla, wa maa noonu déet ñun Yàlla bi masbuuqiina da way lot ala an nubaddila ci bañ wat amsaalukum seeni morom.
Waaw, jëlee leen fi indi ñeneen. Wa nunshi'ukum, yéen ñu sos leen, fii maa laa ta'lamuuna, lu ngeen xamut,
mooy def leen ay golo ak i mbàkku, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bu neexoon Yàlla mu def loolu, ndax am na ñu ko defal. Wa laqad alimtum, yéen xam ngeen yoon doomu aadama yi, an nas'ata sos
al uulaa ga aji njëkk.
Sos gu njëkk gi xam ngeen ko, te mooy
lu leen Yàlla bind te nekku leen woon
dara. Gannaaw gi mu xamal leen, fa lawlaa tazakkaruuna, kon lu tee ngeen waaru ba xam ne Yàlla mu def loolu mën na leneen. Afara'aytum, solo leen ma, maa tahrusuuna,
suuf si ngeen di jéq, lu ngeen di jéq ci suuf di bay.
A antum, ndax yéen bu ngeen jiyee, tazra'uunahu, yéen a koy saxal.
Am na wala ñun Yàlla
az-zaari'uuna ñoo raway saxal ko, Yàlla kay mooy saxal. Walaw nashaa'u, bu ñu neexoon ñun Yàlla, la ja'alnaahu, ñu def ko hutaaman, mu di poñet. Bu demee ba màgg ba rafet, ñu wowal ko koŋ, du ngeen ci man dara. Fasaltum, ngeen mujj tafakkahuuna, di jàllar bi seeni loxo, te wax naan perte nañ, luñ fere woon ci nawet bi, luñ ci defoon, gis nga nawet ren bi nu mu demee. Innaa naka ñun dey, da ngeen wax ne innaa naka ñun la mughramuuna, ñun xañ lañ, mooy perte nañ luñ defoon daal. Innaa naka ñun la mughramuuna, waaw, maanaam ñu fere lañ,
luñ dund la woon yëpp
yàq na. Loolu da ngeen wax loolu. Bal da ngeen wax ne bal lu fi nekk sax noonu ñun mahruumuuna, ñun xañ lañ, dañ ñoo xañ suñu wërsëg. Sama borom ne afara'aytum, solo leen ma, almaa a taw, almaa a ndox,
lazi, ndox mi nga xam ne tasrabuna, yéen a ngi koy naan. A antum, ndax yéen, anzaltumuhu, yéen a ko wàccee, minal muzni, ci niir yi, am na wala ñun Yàlla munziluuna, ñoo raway wàcce ko.
Yàlla kay moo wàccee ndox mu sedd, ñu do ko naan. Bu tàngoon jëri noo koy naanee? Bu safoon xorom noo koy naanee? Law nashaa'u, bu ñu neexoon ñun Yàlla, ja'alnaahu, mu def ko, ñu def ko ujaajan, mu de aji sacc, mu nekk ndox mu saf sàpp xorom. Fa lawlaa tashkuruuna, kon lu tee ngeen sant Yàlla ci bindu gum bindu ndox def ko mu neex ngeen mën koo naan. Afara'aytum, solo leen ma, annaara, sawara, lati, sawara si nga xam ne tuuruuna, yéen a ngi koy taal, muy tàkk jëppit, ngeen di ci togg seeni ñam, di ci jaaru boo xamee ne sedd na, di ci faj seeni soxla.
Am a antum, ndax yéen, anshatum, yéen a sos
sajaratahaa, garab gu koy taal,
ndax yéen yéen a ko sos wala ñun Yàlla ñoo ko sos? Am na wala ñun Yàlla almunshi'uuna ñoo la waa sos garab yooyu? Noonu ñun Yàlla kay ja'alnaahaa, ñoo def safara soosu
tazkiratan, mu nekk di waar goo xam ne danga ci mën a fàttali ko yawmal qiyaam. Waaye wa mataan,
ñoo ko def muy yóbbu nit lil muqwiina, ñeel way yuq yi. Way yuq yi mooy ñuy tukki.
Da nga jël sa am almet def sa poos, muy safara soo xam ne goo ko dugal sa poos dem, saa woo bëggee lekk nga taal. Loolu Yàllaa ko def. Kon nag yooyu yëpp
ay xéwalu Yàlla def la, sant leen Yàlla ci loolu. Fa sabbih,
na nga sàbbal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sellalal bismi rabbika, turu sa borom, al azimi, borom ba de aji màgg. Sadaqallaahu al-aziim.
Yàlla may dégg ak topp. Yàlla may ñu tawfiq, may ñu taysiir. Yàlla faj suñu aajo yëpp.